Da ngay xool jamonoy burd. Burd.
Mawlaaya salli.
Jaww ji ni nga yëgee jaww ji am benn atmosphère de paix booy sentir. Li may wax, kuy nit sa xol tuuti nekk ci di nga ko yëg. Da ngay yëg ni guddi yooyu jaww ji dafay am benn nooy nooy bu ci nekk. Da ngay respirer benn ngelaw boo xam ne bokkut ak gën a nooy. Sa xol day naat, day dund. Da ngay yëg ni weer wi dafa mel dafa wàcc si.
Wallaahi.
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan.
Wallaahi.
Yonent bi ñu ngi seen biir.
Wallaahi.
Yàlla waxal boppam ni du ma leen mbugal de tànk yow yonent bi yaa ngi seen biir. Xam nga damay wax ni man, xam nga man nee naa man aaya boobu moo gën a mat a tiitaroo ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Dëgg la.
Li muy rëy rëy rëy, pour man biyee ko gën a rëy. Jaaduwul ci man Yàlla, warul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tànk yow yaa ngi seen biir. Est-ce que gis nga loolu ni mu grave?
Ok.
Njaga de tànk yaa ngi ci biir bàkkaarkat yi ak tooñkat yi nekk nga nekk seen biir tax na du ma leen def dara, mais respect mënul passé loolu.
Dëgg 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 dëgg.
Moo tax Iblis xam ko ni leen de tànk ñoom ñi ngi màggal seen yonent boobu, Yàlla du leen alak mukk. Moo tax ñoom ñi dikk bëgg bañ nga màggal ko, ñu ne non, bidaa la, gàmmu bidaa la, toog naan allahumma sali bidaa la.
Subhanallah.
Pour éliminer yonent bi la, pour éliminer ko ci yow, éliminer yonent bi ci yow, nga am rupture ak moom. Ñu ne ko d'accord, dégg nañ boobu ak lan. Mu ne seen yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi di julli ci moom. Ñu ne ko ah, ngir Yàlla déglu bu baax. Mu ne ko dafay nekk leer gu nekk ci seen xol yi di leen gindi ba du ñu réer même bu ñu jàngul.
Waaw, dëgg la de.
Yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi naan allahuma salli, allahuma salli, yonent Iblis ay wax de. Allahuma salli googu day nekk ci ñoom leer gu nekk ci seen xol yi di leen gindi, donte ni ñoom jànguñu, du ñu réer. Yàllaa ko wax. Yaa ayyuhal lazina taqullaha wa aminu bi rasulihi yuxtikum kiflayni min rahmatihi. Topp leen yonent bi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Ñaari paar yooyu mooy lan? Yoxtikum kiflayni min rahmatihi la Yàlla wax, ma jox leen ñaari caar ci sama yërmande. Mooy lan? Mooy leeruk alquran, mooy leeruk sunna, mooy xaqiqa, mooy sharia, mooy leeruk Yàlla, mooy leeruk yonent bi. Mooy ñaari paar yi. Waaye ñaari paar yooyu mooy leeruk Seexu Tijaani, mooy leeru yonent bi ba tey.
Wallahi, muy jalaal ak jamaal.
Mooy salaatal faatihi, mooy jawharatul kamal.
Est-ce que, est-ce que.
Mooy sharia, mooy xaqiqa.
Est-ce que.
Yoxtikum kiflayni min rahmatihi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Yamu ci de. Ñu ne ko ak lan? Mu ne waj'al lakum nuuran tamsuuna bihi, ma defal leen leer goo xam ni moo leen di gindi ci lëndëmi suuf. Dégg nga wax ji ngir Yàlla.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ci topp yonent bi la wax ne mu koy dégg, man salaatu ala nabi moo la koy may.
Dëgg la.
Wa yaxfir lakum, ba pare ma supprimer seeni bàkkaar. Lii lépp Yàlla nee na dinaa leen ko defal bu ngeen toppee yonent bi. Iblis moo tax mu ne kon da ngeen di fexe ba bu ñu julleeti ci yonent bi, dañ ko bàyyi. Moo tax ñoo dikk ni la li ngeen def bidaa la, salaatu bi amul fenn, yonent bi daaw ko def, toog naan fii dajaloo fee naan allahumma salli bidaa la, parce que Iblis dafa bëgg supprimer yooyu pour nga bàyyi ko. Parce que yonent bi mooy lumière, mooy ndox, mooy liquide bi nga xam ne mooy arrosé sa xol pour sa iman mën a développer, màgg. Leeru yonent bi moo koy def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko ak lan? Iblis yamu ca de. Mu leen gis nga seen yonent boobu da tànk ñoom ñi ngi am ci moom cofeel di ko bëgg. Ñu ko ah, mu ne cofeel googu dana leen womat bu dugal leen aljana donte ne ay kàccoor lañ. Bëgg yonent bi. Mu ne dana leen di womat bu dugal leen aljana donte ne ay kàccoor lañu. Bu ñu bëggee rasulillahi duñ dem safara mukk.
Wallahi.
Te billahi lazi, nit ku bëgg yonent bi du dem safara.
Sa góor gi wax na ko, xubbu Taaha lil muznibina wa amaanun min hawli yawma liqaa'i.
Wallahi, Wallahi.
Wallahi, sa góor gi Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh.
Bëgg rasulullahi texe la ci defkatu ñaawteef yu mag yi.
Wallahi, wallahi, waaw.
Waxul bët bi kii de, defkatu ñaawteef yi.
Lil muznibina.
Waaw, ñiy def bàkkaar yu mag yi. Nee na bëgg rasulullahi da leen di sauver.
Wallahi.
Moo tax moom wa damm duna riyaaya.
Wallahi.
Mu mel na mu mel ca moom.
Wallahi.
Mu dugg ci ay yoqam.
Mu ne inna xubba nabi xaalata laxmi.
Xaalata laxmi.
Wa izaami. Wa damma duna riyaaya.
Wa damma duna riyaaya.
Wallahi, wallahi.
Parce que loolu mooy dund gi. Iblis yooyu nag la comprendre. Mu bëgg ngeen bàyyi ko. Moo tax mu leen kon na ngeen éliminer yonent boobu. Parce que yëpp buñ ko bëggee rek yëpp dañuy sauver, dañuy sauver, maanaam buñ ko bëggee dañuy sauver, bu ñu toppee yonent bi dañuy sauver, parce que yonent bi mooy leer gi nga xam ne moo lay gindi ci alxuraan. Bu dul woon leeru yonent bi, bu dul woon ak leeru yonent bi, alxuraan dafay nekk source de conflit. Dañ ciy gëlëm, duñ ci réer. Moo tax beneen partie bi Iblis jëlaat mooy partie bi nga xam dañ naan la non non, alxuraan rek, éliminer yonent bi, mooy ñi tuddee xuraanit. Am na benn dajjal bu ñuul kukk boo ciy gis mu ciy wax lu bare.
Ah kay, ah kay.
Ni xuraanit, ñun alxuraan la ñuy topp. Waxul dëgg, toppul alxuraan, parce que bu toppee alxuraan topp yonent bi.
Maa la ko wax.
Yàlla moo ne attiiwu llaaha wa attiiwu rasula.
Wallaahi.
Léegi attiiwu rasula boobu fu mu koy teg? Du ne moom alxuraan kese lay topp, te Yàlla ni ko toppal yonent bi. Léegi moom topp yonent bi, kon moom nu mu koy def? Na leen leeral lool ngir Yàlla.
Te sax te Alxuraan sax, Yàlla sax nee na in tuti'u tahtadu, bu ko toppee jub.
Góor ko toppee jub.
In tuti'uhu tahtadu.
Waaye wa aminu bi rasulihi. Daf cee boole sax lu gën a garaaw, topp leen ko, gëm leen ko. Ni ngay gëmee Yàlla nga gëmee ko yonent bi. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah wa aminu bi rasulihi. Ragal leen Yàlla te ngeen gëm yonent bi. Ni kooku di xam na ne yonent bi mooy làmp bii tax nga dégg Alxuraan, xam na ne yonent bi mooy ki tax sa jaamu Yàlla yu tilim yu salte yi ngay def mu yéwén. Jullit ma jama faal ak astaxfirullah, bu ko Yàlla xooloon da koy jël suuf tuur ja mbalit ma.
Maa la ko wax.
Waaye yonent bi nga ko jaarale moom la Yàlla xamul nu mu koy def ci waxin.
Wallahi Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci waxin. Yonent bi nga ne ko ci bi jaahi Seydina Muhammad, Yàlla ah yow de bu doon yow ak yow kese sa mbalit mi soxluwuma ko, waaye nag comme kii nga ci dugal garaaw. Yonent bi moo koy jël tamétiser ko, defar ko ba mu jekk, ni ko Yàlla tinu ko jël nangul ma ko, donte ne lépp salte na, mi ngi ni rafetal ko, taaral ko, Yàlla accepté ko. Iblis xam na loolu, moo tax mu bëgg nga éliminer yonent bi. Moo tax beneen forme dajaal bi ñëw ci beneen sens bale opposé bale, dikk ni la kële moom danaa la bàyyil Alxuraan toppal sunna, kii dikk danaa la bàyyil sunna toppal Alxuraan, ñaar yëpp benn baaxu ci. Yàlla dafa bëgg balance bi. Wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan.
Wallahi wallahi.
Bëgg nga équilibré entre les deux, diggante Alxuraan ak sunna, di topp Alxuraan à la lettre, waaye boo demee ba gis fu mu fulu nga jël sunna ba xam lu mu koy complété. Sunna moo ñuy déggloo Alxuraan, moo koy complété, mooy mottali liñ ci déggul, liñ ci déggul. Yonent bi moo ko dégg, moo koy jàngale. Mais Iblis xam na loolu, moo tax ci benn côté dafa bëgg nga éliminer yonent bi. Moo tax
Ñaan la gàmm yi bi daal ak Nag yi ngeen di rey.
lépp bi daal. Léegi
da ngeen ëpp doole, màggal yi ngeen def da ngeen ëpp doole, nag yi tax ngeen leen di rey.
Jeex.
Lépp rek ngir bëgg nañu supprimer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Parce que loolu la Iblis xam, moo tax mu ne kon nañ def loolu. Ñu ne ko léegi dégg nañ ko, léegi naka la ñuy def ba ñoom seen yonent boobu dootuñu ko faale, dootuñu ko jox benn respect, dootuñu ko jox benn importance? Parce que li ñuy wax nii d'accord, mais comment?
Nan lañ koy defee?
Nan lañ koy defee? Iblis ne non, da ngeen leen di infiltrer rek. Bu ngeen leen infiltrer, nañuy bind ay téere, ay hadis di wax ci yonent bi yu doye di ci fat yonent bi ci xolam, teg ko fu rëy, jàppe yonent bi benn affaire, benn lumière bu tukkee ci asamaan si. Dégg ñu ne ko yonent bi da doon fóonanteeg ay jabaram ci bëccëgu weeru koor.
Xam nga loolu.
Yonent bi yéreem dafa taq man yu. Toujours su ma koy wax dama naan nañ ma jéggal.
Jéggal ñu, wallahi wallahi.
Parce que tamit wallahi foog nga wax ko ñoom ni koy wax pour ñi comprendre.
Jàngale la. Jàngale la.
Yonent bi yéreem dafa taq man yu, mu xoos ko dem julli ji. Yonent bi tungoom soxnaam yi seetaan sabar. Yonent bi yu gën a garaaw yooyu ah. Pour bu ko yow mi koy dégg bu yàgg nga ni may sa waay man kon yonent bi moom
nit la.
Kon nii la mel.
Nit la.
Waaw, mu commencé di dañ ci sa xol fi nga ko joxoon cër bi nga ko joxoon. Te Yàlla ni màggal leen ko, réyal leen ko, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, waay waay yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Waay màggal goo ko Yàlla màggal nga commencé koo wàccee yow. Loolu la ci dajjaal bi bëgg, moo tax mu dugg ci seen biir ñëw gëmloo leen loolu, ni leen bidaa la. Yonent bi nit dong la comme ñëpp. Pour nga maanaam bi ñuy wax dañu naan yonent bi doo dégg sax ñu koy rafetal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad la ñu wax, Muhammad.
Muhammad.
Waaw, du wax sa yonent bi, mais Muhammad la nangam.
Waaw, Muhammad nangam, duñ koy sàllalu. Parce que respecté wuñ ko, bëgguñu ko, te bëgguñu ku ko bëgg.
Dëgg la de.
Baarakallaahu njëkka. Waaye ñooy toog ca mbooloo ma naan di wax ca kaw na doon góor ñi rek. Mu ne rijaalu ñi nga xam ñoom kat laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah.
Waaw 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 waaw.
Ñoom dox maanaam tudd Yàlla ut poñetum àdduna du dox seen digganteeg tudd Yàlla. Waaye xam nga lu mu ci teg li ma gën a neex. Wa iqaami salaata ak taxawal julli, parce que dafay bañ waa ji daan la noo tudd Yàlla mooy julli. Est-ce que dégg nga?
Mu
Mu tepaare ko, leeralal ko ni la tudd Yàlla bii may wax du julli.
Bokkut ak julli gi.
Mooy toog naa ni allah allah laa ilaha illallah laa ilaha illallah.
Allah.
Wa iqaami salaata wa itaahi zakat. Ñuy taxawal julli di génnee zakat. Wa yaxaafuuna, ndax ñoom dañoo ragal yow man bis ba nga xam ne te taqallaboo dana béjjeeku xol ya ak gisi.
Allahu akbar.
Loolu Yàlla waxu ko benn yoon nag ci Alxuraan, du ko wax junni yoon Ci biir Alxuraan.
ci biir Alxuraan.
Di ko digal mu naan Fa arid, dëddul yow waa ji.
kon ñor na ko.
An man tawala an zikrina, dëddul ki nga xam ne dafa dëddu sama zikkar, ki nangu la def loolu toog naan laa ilaha illallah allah allah di la ko tere. Yàlla ni la dëddul kooku, fa arid, dëddul. Nga ne ko Yàlla kan? Mu ne an man tawala an zikrina, képp koo xam ne dafa dëddu sama zikkar. Wala mu yurid ila xayaatu dunya, te tul jëntul lu àdduna rek. Zalika mablughun min al xilm, xelam yëpp ci loolu rek la ko yemale. Yàlla yemu ca, ñu ne waat wasbir nafsaka, muñal sa bakkan. Maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu. Muñal sa bakkan Ànd ak ña nga xam ni ña ngay tudd seen borom ca jàkka ya suba ak ngoon. Est-ce que dégg nga wax ñi sëñ bi?
Ah kay, ah kay.
Ndax lii dafa laaj ab dégg.
Wallaay, wallaay.
Li amul dégg di.
Leer na nañ.
Boolub ceeb a ngi nii sëñ bi, dankal te sex lekk nga naan ma noonu nu ñu koy déggee, nu ñuy déggee bu c'est-à-dire boo gisee mu wax bool mais.
Am leer na pare.
Waaw.
Lu leer nañ.
Wasbir nafsaka, comme mbir la moo xamante ni si dafa laaj bakkan. Parce que jóg fajar naafila wird ba pare te fajar jotugul. Nga wird naafila, julli jot nga dem julli fajar ci jàkka ja, julli fa suba ba pare lal fa mbaraan toog di wasifa. Sëñ bi, loolu daa laaj bakkan de. Parce que moment yi gën a neex yépp ci nelaw la la bëgg ni la bàyyi ko dema nga def ko loolu. Moo tax mun la kon nag wasbir nafsaka, mu ñëw sa bakkan. Maa allazi ànd ak ñi nga xam ne ñoom kat yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu, ñu ngay tudd seen borom ci jàkka yi suba ak ngoon te sàkkuñ ci nag du doon Yàlla ngërëmal Yàlla. Ndax ka dem toog ci jàkka ji di wasifa daf ci ut leneen? Day maye xaalis. Mas ngaa dégg ñu la wasifa day maye xaalis?
Déedéet, ngërëmal Yàlla ci soxla.
Parce que kese rek, Yàlla rek la ci bëgg. Yàlla ñu surtout ci lu dul man. Wala tax du ay naaka annahum turidu zinata xayaatu dunya de.
Wallaay.
Bul wekki say bët ci ñooñu di ko wekki ñi nga xam ne jox naa leen poñetu àdduna te wala tutix bul topp. Mu di insisté waat ci foofu kooku waa jooju nga ne ko kon mu ne man axfal naa xalbahu an zikrina, ki nga xam ne xol buggul loolu toog di tudd Yàlla.
Allahu akbar.
Wa tabaxu mu topp hawahu mbiri boppam. Wa kaana amruhu furata, mbiri nekk lu ñu ñaawlu. Lii day la sëriñ bi.
Waaw, leer na.
Yàllaa waxaat ni nag istixfaar boobu nga fa toog di ko fa def. Yàllaa ko wax santaane ko. Ñaata yoon la Yàlla wax astaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursil sama aleykum midraaran.
yursil
Waaye waaye di leen jéggalu seen borom, di leen wax yonent Yàlla Nuux ba mu ñëwee loolu la leen wax, di leen jéggalu seen borom. Yonent Yàlla Ibrahima jéggalu leen. Yonent yi fi mas jaar yëpp li ñuy wax di leen wax astaxfirullah la ñuy wax. Astaxfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Yàlla ne nag wa maa kaana allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, waaye wa maa kaana allahu mu'adhibuhum wa hum yastaxfiruuna. Jaaduwul ci man Yàlla, warul ñu ni ko Yàlla mu di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah. Loolu de la Yàlla wax.
Leer nañ.
Néew ma la Ibnu kenn nee na nag, néew ma la xaddis bi wér naag wérut, dama ne la Yàlla moo wax ci Alxuraan ni man Yàlla jaaduwul ci man, warul may mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaxfirullah.
Te xam nga waxu Yàlla boobu xasee taxaw.
Waaye sëñ bi
beneen wax, parce que Seydina Omar bu yonent masaan wax dara danaan ko yaa ko wax wala Yàllaa ko wax. Mun ko loo ci jublu? Mun ko bu dee Yàllaa ko wax moom amul lu ñu ciy xool, dañuy def, mais bu dee sa waxi bopp nag yow dañuy xool ndax ay borom xel lañu.
Exactement. Léegi nag yow waajooju Yàlla wax la lu mel noonu, nit dikk man ma ne la non, c'est que c'est-à-dire il faut nga xam ni loolu du bidaa la, du su nga ne ban bidaa lu nga ne ko lu sama yoon ci bidaa la ak du bidaa la, Alxuraan ma ko sant nga naan ma bidaa la.
Wax dëgg Yàlla.
Yow dikk naan la bidaa la, xadis bi wérut, xadis man damaa soxla xadis bu wér foofu.
Wax dëgg Yàlla.
Alxuraan bu nee fàng damaa soxlaati xadis sëriñ bi.
Wax dëgg Yàlla.
Man kay lu lëndëm kay lu lënt laay wëri xadis. Lu Alxuraan indiwul ma wëri ko xadis, wala lu Alxuraan leerul lim ci wax nii la ak nële la loo xam dafa ambigu, ma ne ah kon nañ seet xadis.
Ba xam ne
Waaye Alxuraan wax ma loo xam ne wax joo xam ne amul dégg, amul firi, amul noo koy déggee. Dama ni jaaduwul ci man Yàlla, warul ma di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah.
Waaw waaw.
Man ma dem ca place ba mu jekkee ca jàkka ja mu rafetee baraag ba nga xam mooy néegu Yàlla te Yàlla ne dee leen toog ci sama néeg boobu doo fa tudd, moo ma ko wax. Ma dem fa ca heure ba ma ko wax, toog fa di wax la ma sant, nga dikk ni ma sëñ bi ngay def bi daal man la foo ko teg nga naan ma noo gisuma ko ci xadis.
Du ma la déglu.
Yow nit nga.
Du ma la déglu.
Non mais xam nga lan moo ma metti? Mi ngi mel ni sëriñ bi président Diomaye génn ni bu subaa wàññi nañ ceeb bi. Ma dikk ni la non man gëwuma ko, ma ñun ñëpp ñu gis ko ci télé bi, président Diomaye daal ni bu subaa dañuy wàññi ceeb bi. Ma la non man gëwuma ko parce que gisuma ko ci journaux yi.
Ah noonu la demee.
Noonu la mel. Yàllaa génn wax ni fàng mooy président bi moo génn wax. Ñëpp di ko dégg muy Alxuraan. Nga ne ko noo wedd gëwuma ko, ñu la tax nga gëwuma ko, nga naan parce que non dégguma ko ci journaux yi. Yow nit nga. Journaux yi mooy hadis di.
Wax dëgg Yàlla.
Mooy journaux yi te journaux yooyu wérul à 100%, nekkul loo xam ne xaqul yaqin la. Dañu ay nit a natt ci seen xel. Ba jàpp ba dajale. Xam nga léeg-léeg gis nga ku naan la diine du xel. Diine du xel, yooyu yëpp ay forme dajal la pour sànq la, pour dérouter la.
Kon su ma la bëggee dégg, kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine, nekk ci diine, nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare, kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal.
Seytaane li ñuy liggéeyal mais inconsciemment ci biir diine, mais ñoom yëguñu ko, xamuñu ko.
Ah ñoom yëguñu ko.
Ñoom xamuñu ko, ñu 99% yi ñoom xamuñu ko. Dañoo jort ni ndeysaan xamuloo ni ñu bare ci ñoom ragal Yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu.
Ah.
Waaw, parce que seen fit la nit di yóbbu, dañu dalal seen xel, dañu leen di gëmloo ni la li ngay def bi daala boo koy def di dem safara. Nga tiit daal di man daal bu ma jël risque, comme lañ may wax ni ma lii bidaa la wóorul, bu ma jël risque, fekk lam lay def loo mooy bidaa.
Allahu akbar.
La mu lay wax loo boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def sunna yi, moom yu ñàkk fayda la lay sant yoo xam ne doo taxaw yomal xiyaam dina laaj Yàlla, dina laaj ban socc nga doon soccoo, wala sa sikkim dafa xonqam dafa vert, wala sa tubéy ci sa óom la yam, wala ci say dojor la yam.
Soxlawul loolu.
Doo fa taxaw yomal xiyaam Yàlla di la laaj mukk ban soccub daqaar mooy ban soccee sunna, nga naan ko non soccub daqaar mooy sunna, ki ne déedéet, ngeen di werante ci socc wala ngeen di werante ci sikkim wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt, bii mooy sunna, biiru sunna.
Daqaar wala
Loolu mooy diine. Ñi ay nit lañ. Yaakaar nga ne Yàlla yooyu ko intérêt yi nii pour que ngeen yonent bi yooyu lay jàngale ko ngeen non non non, parce que loolu seytaan daf koy def pour indi leen ci débat bu faux, indi leen ci benn débat bu amul benn njariñ, tekkiwul dara, du tax ngeen am ngërëmal Yàlla, du tax seen diine baax, du tax diine rafet. Mu ngeen nekk foofu di polémique, tardé, am ngeen di retard bi nga gis, tardé nga gis jullit tardé ko ci àddina bi, looloo ko waral. Parce que dañu leen di ay faux débat ñu nekk ci. Sunna la du sunna, hadis bi wér na wérul, sunna bi ah tubéy ji fii la war a yem, non non, soccub daqaar nga war a soccoo, déedéet soccub gura. Ngeen perdre seen temps ji foofu ba màggat bu ngeen xam dara, àddina bi dem.
Allahu akbar.
Ay seytaan di bind leneen, du ngeen mas a jariñoo alxuraan yi ngeen yor parce que du ngeen ko jàngat. Du ngeen mas a jariñoo Yàlla dëgg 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 parce que demu leen ci xaqiqa, demu leen ci en profondeur, demu leen ci li alxuraan santaane.
Allahu akbar.
Kan moo gën a seytaane? Alxuraan ni faa nga wax, kan moo gën a naafiq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax? Xadis bi Yàlla dafa mas am fu Yàlla santaane ci alxuraan ci àddina yi da leen waaraate ci xadis, mas nga koo dégg?
Ah déedéet. Déedéet.
Fa zakir bil qur'aani, Yàlla la Yàlla santaane. Fa zakir, na ngeen di waaraate, ñu ne ko ci lu ñu waaraate, mu ne bil qur'aani, ci alxuraan.
Bil Qur'aan. Wallahi wallahi wallahi.
Waaye santaane da ngeen di waaraate ci xadis. Léegi nag nit kooku dikk moom boo ne ko Yàlla ne la mu la noonoo xadis bi lu mu wax, kooku alxuraan la bëgg a supprimer. Maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alxuraan la bëgg a écarter. Écartement mooy da koy isolé, mooy daf fiy nekk ni ñum mais kenn dootu ko jariñoo. Alxuraan dafay nekk ni ñum mu nekk téere, mais dootuñu ci jariñu, dootuñu ci xalaat, duñ ci recherché, dootul nekk référence.
Mais dootul nekk référence.
Léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñal la, pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñal, kenn xamul fu mu jëm, ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko.
Xadis la ñuy wax rek.
Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax ji?
Ah kay, dégg naa te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom tey man naa maa dégg arab man tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan yonent bi ko wax.
Waaw, mais dañoo bind ay junni junni faux hadis, loolu ñëpp xam nañ ko. Génne nañ fi il y a quelques années ay junni junni faux hadis yoo xam ne jàpp nañ yi wérul, yaa ñu jàpp ni wér la, xel moo ko wéral. Xam nga mooy attention, mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel. Mooy ki dikk naan la diine du xel, diine du xalaat, diine ay texte la. Xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la, te day kàcc, waxul dëgg. Diine xel la ak xalaat.
Ah waaw waaw waaw.
Yàlla foofu la invité nit ñi, dee leen xalaat, boroom xel yi laay waxal, xanaa du ngeen xalaat.
Parce que du yoon dox, du yoon dox sax.
Ki gën a yées ci yéen, bi ko Yàlla waxee, ki gën a yées ci nit ñi, moom Yàlla ko wax de. Ki gën a bon ci sama nit ñi man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Ci man Yàlla. Ki gën a bon ci nit ñi, ki gën a yées ci man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne summun bukmun lazina laa yaqiluuna, dafa lëntëmal xelam, lëndal xelam, nangu la xellu, nangu la xalaat.
Wallaahi.
Nit dikk ne la diine du xalaat. Hadis bi nga gëm ay xalaat moo ko gëm, moo ko wéral, parce que ña la ko bindal gisuñu yonent bi, seen baay gisul yonent bi. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla li ma lay wax?
Ah kay, dégg naa la bu baax.
Ñi la wéralal hadis bi ni bii wér na bii wérul, seen xel lañu sukkandikoo ba wéral ko, seen xel lañu sukkandikoo ba ñàkk wéral. Mais ñoom ci seen bopp gisuñu hadis, gisuñu yonent bi, seen wayjur gisul yonent bi.
Waaw waaw.
Ñi ko wéral dañoo toog nii rek dégg ay nit hadis yi bare, ñu ne tee ñoo def mën a enquête, ay nit yu baax lañu, ay jullit yu Yàlla yu baax yu slaab, ay nit yu Yàlla pire lañu yu dajaloo. Dem ci seen xel ni kon léegi nañu jéem a mëne benn enquête, seet yi nga xam ne niiru na lu jub ñu jël ko, seet yi nga xam ne niiru lu jub ñu bàyyi ko. Loolu xel la.
Ah kay, xel la de.
Ñëw dikk ni ah sëñ dàngam dégg nañu mën na hadis, ñu dikk ci moom ni ko sëñ bi dégg nañu mën nga xadis, ñu def benn enquête de moralité. Ah waaw, moom ndax xamee ngeen ko wax lu dëgg? Déedéet, moom kay li nga xamee mooy ku dëgg la, lu mu wax dëgg la, nangam nangam. Enquête de moralité bi jàll, exemple ci tënk mu gaaw. Ñu dikk ni ko léegi nag yow sëñ bi dañoo dégg ñu ne mën ngay xadis, mu ne waaw. Ñu ne ko xadis bi foo ko jëlee, mu indi silsila bu leer. Sama baay laa ko jëlee diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci yonent bi. Ñu ne ah silsila boobu kat leer na. Ñooñu xam nañ leen. Léegi waxal xadis bi, mu wax xadis bi, ñu dégg natt ci seen xel ne ah xadis bi daal mel na ni jub na parce que dëppoo naag sunna, dëppoo naag alxuraan ci aaya sàngam, dëppoo naag charia ci aaya sàngam. Maanaam ci attewu ci seen xel moom la ñuy atte ba ni kon bii nañ ko boole ci hadis yi wér, ñu wéral ko. Ay nit ñoo utiliser seen xel wéral hadis. Nañ bàyyi xel loolu.
Ah kay.
Mais amul ordinateur boo xam boo dugalee hadis bu foo mu sauté, wala liquide boo xam ne boo ko sottee ci hadis bi mu jël benn couleur bu kii, comme ni ngay testé drogue. Nga xam na koy dugal am benn mélange mu jël benn couleur bu mauve, ñu ne ah bii drogue la, bi mu tegal na leen bii moom cocaïne la. Bu ci defee liquide bi jëlul couleur boobu ñu xam ne du cocaïne. Amul loolu, amul ci hadis de.
Waaw déedéet
Amul ordinateur boo xam boo ci dugalee hadis bi tàppe cak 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 danaan tëf signalé teet teet foo hadis ñu sotte ko. Amul.
amul. Waaw déedéet.
Boobu donc ay nit a di utiliser seen xel, nit ki ne diine du xel. Xamul tax lool? Parce que dafa bëgg a lekk sa xel, dafa bëgg nga doon ka ak kànkar, dafa bëgg nga nekk ab xutambal boo xam ne dof boo xam ne doo xalaat.
Wallaay ndeysaan.
Moom ñu téye la nag, ñoom di la manipuler ci mu leen neexee, fu leen neex jëmale. Seytaane téye la, lu ko lu mu la bëgg a gëmloo, gëmloo ko. Boo xam la diine du xalaat, bul xalaat yow, diine du xel. Te Yàlla wax ni boroom xel yi mooy ñiy zikkar.
Al ulul albab.
Waaw, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab.
Albaab, wallaahi.
Te loolu la wax.
Waaw.
Nga ne ko Yàlla, ñan ñooy ulul albab, ñan ñooy borom xel yi? Mun la mooy ñi nga xam ne ñoom allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna.
wa qu'udan wa ala wallaahi.
Gis nga ñaar yi ma boole moo ma neex, zikkar ak xalaat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Bi nga ne ko Yàlla, ñan ñooy borom xel yi? Mu ne mooy ñi nga xam ne ñoom kat dañuy tudd Yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee, waaye même bu ñu tëddee ñu ngay tudd Yàlla.
Wallaahi.
Ba pare nag ñuy def ay réflexion, wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi.
Wallaahi.
Ba tax mu ne rabbana ma xalaqta hada batilan, Yàlla bindoo li ci neen.
Wallaahi.
Kii de la Yàlla santaane. Nit di ki ne non non, diine du xel, bul xalaat. Ñu la diine ay affaire sikkim la ak ay socc ak ay fudda nag, ay xeetu déguisement ak ay kaalaaki musóor ak takk sa bopp bi.
Gàttal si tubéy.
Gàttal sa tubéy, def benn lëmës, benn morceau sa bopp bi, takk ko, langal benn affaire fii, romb nit ñi fatañ fatañ yi en salanlek yu def ne loolu mooy diine, looluy diine.
Ak na la yaaqi.
Waaw, ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin. Loolu lañ lay jàngal. Fu ñu fekk ay mag, ñàkkee leen kersa, ñàkkee leen teggin. Loolu yonent bi jàngale, yonent bi loolu la jàngale.
Jàngale wu ko.
Ñàkk kersa ak ñàkk teggin, manque de respect.
Te pourtant même yoon sax dana wax saxaaba yi, bu ngeen demee ci xare, bu leen rey ku dox laa ilaha illallah.
Wallaahi.
Képp ku ngeen dégg gémmiñam tudd ci laa ilaha illallah, bu leen ko rey. Yow nag nga noonu kuy wax laa ilaha illallah ni bu mu ko tudd.
Wallaahi. Wallaahi, bu ko tudd doo wax ak moom, def ko doon. Te yéen a bokk lépp. Jàkka ngay julli, muy julli jàkka, faatiha ngay jàng faatiha, Yàlla bi nga ni moom nga gën nag, yonent bi boobu la gëm, alxuraan bi ngay jàng, alxuraan boobu lay jàng. Yéen a bokk xibla bi ngeen jëm, yéen a bokk li ngeen di jàng. Nga noonu ko ci lan? Parce que sa sikkim xonqul wala sa tubay cëkkul wala sa kaala jubul niir, te yëgoo ni booba yow la seytaane manipulé, jaamootoo Yàlla, ab yahoot ngay jaamu te doo ko xam.
Allahu akbar, Yàlla ci Yàlla musal.
Déguisement yooyu fu ñu ko jëlee? Ñan ñooy yor tubay yu gàtt yooyu lu dul thaïlandais yi ak bu rabbin yi ak bouddhiste yi?
Ah, foofu la jógee.
Bien sûr. Demal nga xool les rabbins ak les bouddhistes, lu ñu sol, tubay yu cëkk yooyu la ñuy sol.
Subhanallah.
Sikkim yooyu, yonent bi am na ko, waaye yahuud yi am nañ ko, Abu Jaahil am na ko.
Waaw waaw.
Abu Jaahil xanaa ko doon dund sunna. Abu Jaahil mi ngi sikkim bu ne lëcc, sikkim bu yéefar la. Dégg ba taay ñu la xare Ali Abu Talib téye ci sikkimu diw di ko deq rend.
Wallaahi.
Sikkim bu ne lëcc la yor.
Wallaahi.
Moo bu bëyee yëpp, loolu day sunna. Boo demee ci yahuud yi, juif yi, moom nga leen di fekk ñu sëq sikkim. Boo demee ci rabbin yi, moom nga leen di fekk ñu sëqal sikkim yooyu. Mbaxana yu weex yooyu ñuy sol, koppati yu weex yooyu ñooy gis ñu koy sol.
Juif yi daal gis ñu koy sol.
Juif yi, rabbin yi.
Waaw waaw.
Culte boobu la ñu jël, ay yahud ñoo leen ko jox pour mën a dugg ci biir l'islam, génnee leen ci essentiel yu diine, pour ñu nekk ci biir diine, pour jëme leen ci ay yoon, ay ñàll yoo xam ne da leen jëme ci cànkute. Da ngay dem ba ñàkk Yàlla, Yàlla day fay ci sa xol, day jeex parce que dundatu fi, alimenté wu ko, defoo salaatu al fatiha, defoo salaatu ala nabi, waxatoo astaghfirullah, waxatoo laa ilaha illallah, tere nga ko. Lu la wax nga ne xaraam na, du bidaa la. Ku même mbokk mu génn àddina nga koy suul sax, boo ko jàngalee alxuraan ñun la bidaa la, mel ni kuy suul kañagu dee rek, jëlal rek guute mbaay ci pax mi suul ñibbi.
Allahu akbar.
Bugguñu sax nga ñaanal ko, seytaan buggul sax nga ñaanal sa mbokk jullit. Léegi day dikk ñu la bidaa la pour nga bañ ko ñaanal, pour waa ji mën a alko.
Te pourtant yonent bi sax bu ñu mësaan di suul néew, danaan ñaanal leen seen mbokk mi, jamono bii tembe ñu ngi koy laaj.
Wallaahi.
Jamono bii tembe ñu ngi koy laaj, yow na nga ni nañ ko suur, jarul ñaan.
Moo tax léegi nag loolu dama ci doon def benn bref, moo tax dama la parce que comme jaaroon nañ ci.
Ndeysaan.
Mais comme li ñuy wax la répétition est pédagogique.
Mais nag mais nag Bii nag moom wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne bële amoon na solo.
Waaw.
Mais bii nag gën naa am solo wax dëgg.
Baarakallahu, parce que c'est important nga fàttaliwaat nit ñi loolu, ñu def ci attention. Pour ña ca nekk bàyyiwaat xel seen bopp, jóge ca loolu ñëw ci diine njub, muy diine lislaam, muy diine ji nga xam ni mooy sharia, mooy xaqiqa, moo nekk tegu ci li nga xam ne moom la fi nit ñi bàyyi, muy waa tasawuf. Looluy diine dëgg dëgg dëgg. Ku ko fi wàcc, diine xutabal go yore, man maa la garanti loolu. Te wérul ni di nga génn àdduna ak imaan.
Allahu akbar, yal na ci Yàlla musal.
Parce que lay tax sa imaan du dem, alimenté woo ko, mooy salaatu ala nabi, mooy istixfaar, mooy zikr, mooy dundal ruux, mooy dundal xol, mooy def connexion sa diggante ak yonent bi. Loolu la seytaane xam, moo tax mu bëgg ko dagg.
Allahu akbar.
Boo bàyyee zikr rek dee. Yi fi jaar ñëpp zikr lañ daan dundee. Nit yi wa malaayka yi jiitu yëpp zikr moo nekkoon seen affaire.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Loolu ni mu leeree. N'est-ce pas que ci tudd Yàlla, ci zikr la xol di dundee.
Loolu la Yàlla wax. Yàlla, n'est-ce pas?
Wallaahi.
Est-ce que di nga wax yow ngir Yàlla? Yàlla ne n'est-ce pas que yéen xanaa yéen, n'est-ce pas que ci tudd Yàlla la xol dunde? Ñu ne ko waaw. Mu ne ko loolu koy mooy kon lu ngeen di xaar? Dekk dee leen ca, sax leen ca. Malaayka yi loolu lañ nekkoon, wa taral malaayikata taafiina min hawlil arsh.
Wallaahi.
Ñuy sàbbal seen borom. Iblis nga comprendre na loolu, mu jël benn loo bu ndaw, tuddee leen ay jullit, déguisé leen, ñu dugg ci biir jullit yi, ñëw woote ci lislaam, jéem leen a wàccee ci raay boobu, gëmloo leen ay futilité yu tekkiwul dara, ngeen noonoo ci seen biir di rayante ba àdduna tukki. Léegi nag li ma bëgg a wax mooy loolu fu mu cosaanoo, nu mu ci duggee, moom nga ma laaj ci commencement bi. Nu ñu duggee ci biir diine.
Ñu mu ci duggee.
Depuis bi fi yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yooyu ak yahuud yi ak naafiq yi ñu ngi ci seen biir di créer la zizanie, di jéem a xool nu ñu leen tase, di indi créer ay clan, dikk ni non, lii du yoon. Moo tax yonent bi dafay jógee tey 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 ci suba si rek conflit yi commencé.
Maa la ko wax.
Ñeenti saaba yi nga xam ne ñooy piliers yi téye àndoon ak yonent bi diine islam, kenn ku nekk am na ñu la indil benn philosophie, ber la, fexe ba décalé la. Ni ngay gisee ay suñuy sëriñ, ay taalibe yu saay-saay yu seytaane fexe ba teqali leen.
Wallaahi wallaahi.
Loolu saaba yi sax dañ leen ko def.
Maa la ko wax.
Seytaane am na doole yu ëpp loolu.
Maa la ko wax.
Ay nitam moom, seytaane ak nitam am na doole yu ëpp loolu. Dina fekk ñaari wàllu yu bokk ndey ak baay, seytaane dugg seen diggante ba teppa séparé Mën na ko.
Maa la ko wax. Wallaahi.
Moo tax
Seydina Ali ak Sayyidatuna Aïcha.
Aïcha, xoolal ñaar ñi Kii yaayam la, yaayam la.
Jàmmaar loolu xeex.
Seydina Aïcha yaay la, yaay la ci Ali ibn Abi Talib.
Wallaahi.
Baayam la. Yonent bi du bu ko bul def ni bul def jàppee ni frère Ali la considéré comme baayam parce que da koo yar.
Azwaajuhu ummahatul mu'minina.
Effectivement, même boo indiwul kii boobu nga xam ni mooy xaqiqa bi, mooy soxna si yonent bi, seeni yaay lañ. Même mu jëlul loolu, yonent bi dafa yar Ali comme doomam, donte na rakam la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc soxnaam yaayam la.
Dëgg la.
Mais pourtant séparé nañ leen, fexe nañ ba séparé leen.
Maa la ko wax.
Fexe nañ ba ñoom ñeent, kenn ku ci nekk ñu écarté la, isolé la, isolé. Mënuñoo fexe ñoom ñu bañante, mënuñu ko, waaye fexe nañ ba isolé leen.
Ba amatuñ benn connexion boo xam ni.
Amatuñu connexion. Bi Abi Bakr Sadiq ñëwee, xam nga bi yonent bi génnee àddina, ñu ne kan moo koy remplacer, automatiquement ña ngay réunion ca Madinatul Munawwara di xool kan moo war a remplacer yonent bi, te woowuñ ca Abu Bakr, woowuñ ci Omar. Abu Bakr moo ne yonent Omar nañ dem ñu teeree ci waxtaan wa.
Allahu akbar.
Ba ñu polémiqué, ñii ne Abu Bakr moo ko war a remplacer, ñii ni Omar moo ko war a remplacer, ñii ni Ali moo ko war a remplacer, ñii ne Ousmane moo ko war a remplacer.
Kenn koy samp sa mbër.
Ñu ne yéen ñi ne Abu Bakrin, lan moo tax ngeen ne Abu Bakrin na ko war a remplacer? Waaye ñu ne Abu Bakrin kat mooy ki njëkk a gëm rasul. Abu Bakrin kat moom la yonent bi tuddee as-Sadiq, ki dëggu. Abu Bakrin kat bi yonent bi di riñaan moom la àndal, moom la doon dégg baatam. Ba muy gàddaay kat moom la àndal dem. Xam nga kon am na ay preuve yu leer. Waaye Abu Bakrin moo ko war a remplacer waaye.
Ndeysaan.
Am ñu ne déedéet, Omar la. Ñu ne tax ngeen ne Omar la? Ñu ne Omar ibnul Xataab moom la yonent bi bu Yàlla doon yónni beneen yonent, Omar lay doon. Parce que yonent bi moo ko wax.
Waaw waaw.
Yonent bi yan moo ne Omar seytaane bu ko gisee ci mbedd jàdd.
Day daw wallaay.
Yonent bi moo ne bi mu demee aljana na gis na fa kër goo xam ne làmp yay tàkk, nee nañ ko leeru Omar moo koy taal. Ko Omar moo moom kër gi. Waaye Omar mooy ki nga xam ne moo samp lislaam, moo ko taxawal. Keroog ba ñu ragalee. Kon Omar la war a doon. Ñooñu xam nga lay boobu leer na. Ñii dikk ni déedéet, Ousmane la. Ñu ne lu tax ngeen ni Ousmane la? Ñu ne Ousmane mooy ki mokkal alxuraan nag. Alxuraan gi nga xam moom la ñu yónni ci ñun. Xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Al Ousmane moom la yonent bi daan dénk secret yi mu daan wax kenn, Ousmane la ko daan wax. Ousmane la yonent bi gënoon a respecté ci ñëpp. Parce que dañuy yonent bi ñëw nañ fekk ko, saaba yi ñëw nañ fekk mu tëdd noonu, comme ni nga koy faral di gisee ci gént. Mu tëdd ci wetu ndeyjoor gi, sampul conco bi nii, def nii.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ci gént lu bari da nga koy gis yonent bi mu tëddee noonu.
Sallallahu
Léeg-léeg nit sunu sëriñ su baax da nga leen di gisee noonu. Cheikhu Tidiane Chérif il Fatimi, boo koy gis ci mbalaanu wasifa, li ci ëpp noonu lay def.
Day sóonu, day mel ko
Day soonu, day soonu. Yonent bi daana tëddee noonu. Aboubacar ñëw nuyoo, yonent bi jógul fi mu toog, mu fay ko. Aboubacar toog, Omar ñëw mu fay ko, jógul fi mu toog. Ali ñëw mu fay ko, jógul fi mu toog. Ousmane ni tëli ne assalaamu aleykum, yonent bi ni bëri jóg defaraat toogaayam, ñëw aleykum salaam wa rahmatullah. Ñëpp jaaxle. Ousmane ñëw ba pare, Aboubacar ni ko yaa Rasulullahi, dinañ la laaj nag de. Mu ne lan? Ñu ne ko ñun ñëpp biñ dugg see changé wu position, waaye Ousmane dafa dugg si mel ni kilifa gu mag moo nga ne bëri jóg defaraat sa toogaay. Mu leen ndax ku Yàlla rusul du ngeen ko rus? Ñu ne ko ah. Mu ne man kat Jibril moo dikk ni ma Yàlla nee na dafa rus Ousmane, ndax Ousmane moom dafa rus Yàlla ba bu nekkee ci néegam moom kese rus naa summeeku di def yaramu neen, ndax rus ni Yàllaa ngi koy gis.
Ndeysaan.
Est-ce que di nga wax ci?
Ah kay.
Rus na ni Yàlla gis gi ko Yàlla gis te xam mu xalaat moom dong ci biir néeg bu lëndëm, mu xalaat ni Yàlla nga koy gis, moo tax mu rusa summi tubayam. Da koy tëddaale noonu.
Ndeysaan.
Yàlla yëg loolu ni Jibril demal nga ne yonent bi mayit comme Ousmane daf maa rus ba du summi yéreem, mayit rus naa ko.
Ndeysaan.
Mun ne ko Yàlla rus dama koy rus mayit.
Waaw waaw.
Daal di jóg. Kon kooku valable na. Ñi ne Ali Abi Talib moo ko war a remplacer, ñun lu tax ngeen ne Ali Abi Talib waaye? Ñu ne ah, Aliou nag mooy mbokkam ci deret. Xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Te nag Aliou yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam sëriñ bi.
Waaw.
Loolu tamit neexut a dindi de.
Déedéet.
Ah, te yonent bi moo ko yar. Te Aliou musta sujootal xërëm.
Est-ce que
Maanaam ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm moom des Ali.
Ali.
Musta gëm benn yàlla parce que yonent bi moo ko yar à l'âge de 8 ans, donc ala kulli xaal noonu lay demee. Mu ne musta jaamu xërëm. Kon ñeenti ñëpp dañoo valable. Benn yahut moo leen àtte. Yahut moo dikk ne leen waaw, dama leen di laaj seen diine ji lan moo ci ëpp valeur? Ñu ne ko julli juróom. Mu leen julli googu ndax seen yonent bi mas na koo wuute? Ñu ne ko waaw waaw, bi mu feebaree. Mu ne ba mu ko wuutee kan la wax na ko jiite? Ñu ne ko Aboubacar Sadiq la wax.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne comme li ëpp valeur ci seen diine bi mu wuutee moom Aboubacar la ko sant mu diriger ko, kon Aboubacar boobu mooy wane ni moom moo war a jiite.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëpp ne ah, atte boobu wax dëgg Yàlla mënuñu ko wekki. Loolu tax Aboubacarin nekk xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Def 2 ans jóge fa, Omar ñëw, xeex bi commencé. Ñu infiltré leen, commencé manigancer, manipuler, manipuler ba éliminer Omar.
Ba rey ko.
Ba rey ko.
Rey bu ñaaw ñaaw te metti.
Wallahi wallahi.
Rey bu ñaaw te metti, ndeysaan.
Wallahi. Ousmane ñëw ñu rey ko parce que nee ña rey Omar jàpp nañ leen, Ousmane relâché leen parce que amul preuve, parce que Ousmane amul preuve.
Parce que dañu bëggoon mu jàpp.
Ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo rey Omar, am na ñu soupçonné ñi ñoo rey Omar.
Te moom Te moom wóoru.
mbokki Omar. Te moom wóoru ko. Même bu soupçonné, xam nga justice boo fa demee, mën nañoo xam ne yow mi yaa sàcc, mais tant que amuñu preuve duñu la tëj.
Déedéet, kenn du la jàpp.
Xam nga avocat yi ñoom juge yi mën nañ xam ni waa ji moom wóor na ma ni xam nañu ñun moo sàcc xaalis bi, mais nag absence de preuve.
Preuve yi palpable la ñuy teg.
Preuve yu palpable moo tax ñu condamné la quand même. Mën nañu soupçonné ñii ñoo ko rey, soupçonné leen bu baax a baax a baax, mais amoo preuve. Moom nag mënul dem ci lu dul preuve.
Waaw waaw.
Sa njort rek doo ci àtte quoi.
Déedéet, déedéet.
Ah, kii daal li ma ko xam naa ne wóor na ma ni moo ko rey, tëjal. Non, quand même ça ne marche pas comme ça.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag ñu mere ko ca loola ba am ñu dem ba ca loola ñu rey Ousmane. Aliou ñëw yi xam nga digganteem ak yàgg ngeen koo dégg. Ak ñoom Zeydi nag ñooñu. Xam nga foofu la ñu infiltration bi njëkk a tàmbalee. Ñu fex leen ay secte séparé leen. Tuddee ñii salafiste yi, sunnite yi ñëw, yooyu yëpp commencé di judd après.
Après yonent bi sallallahu
Après yonent bi. Ki njëkk a ñëw taxaw woote ni moo remplacé yonent bi te nekk ab dajjal ci kaw suuf.
Ah, am na.
Waaw.
Ku ñëw woote ni.
Moom mooy remplacé yonent bi, moo remplacé. Xam nga jamono bi nga xam ni puissance bi mi ngi Irak. Puissance islamique ay 600 ans après yonent bi, 6 siècles après yonent bi wala 5 siècles après yonent bi, nga xam ne booba xeex bi bëri woon na foofu entre jullit yi, entre croyants yi, entre musulmans yi. Ci la benn waay bu ñuy wax Xaasim Ibnu Hakim. Moom la ñuy wax le prophète voilé. C'est franc-maçon yi dañu ko tuddee benn loge kooku.
Ah, ci seen loge yi.
Loge dafa am loge maçonnique boo xam ni turam kooku lañ ko jox. Xam nga ñu ngi koy wax la loge du prophète voilé, du prophète enchanté, la prophète enchantée, la prophète voilée. La loge du prophète voilé al muqanna, ñoom noonu lañ koy waxee.
Al muxanna.
Ah, mooy borom le masque. Parce que daraan sol benn masque, kenn du gis kanam gi.
Daan masqué wu.
Daraan masqué wu. Rey na ay jullit yu dul jeex ci traité leen ay yéefar. Moom la ñuy wax Hasim Ibnu Hakim, noonu mooy vrai nom, ñu koy woowee al muqanna, le masque, le masqué.
Est-ce que
Kooku moo jëkk a woote loolu.
Nii moom moo remplacé yonent Yàlla Muhammad.
Waaw, après mu jóge ñu rey ko, mu jóge fa, loolu continuer. Booba fekk na maçon yi taxaw nañ, ñi ngi ruuma daal, parce que manipulation yëpp ñoom la woon ci biir diine yi depuis toujours. Yahud yi ñu ngi ci seen ginnaaw, bien que am na ay juif yu jullite yu gëm Yàlla noonu la, mais juif yi saay saay sa ñoo ëpp. Yàlla wax na ne la am na ci yahud yi ñu bani Israël ñoo xam ne ñu baax lañu, ñu gëm Yàlla lañu. Waaye nag lu bare ci ñoom ay kàccor lañu.
Kàccoor lañu, dëgg la.
Kàccor yooyu nag moo doon franc-maçon yooyu.
Ñu commencé former ay kuréel nag di xool ci manipuler, parce que seytaane moo nekk derrière di leen utiliser. Di leen xool ni ñuy duggee ci biir l'islam, ni ñu koy infiltrer, def leen ay secte, tas leen. Dernière ko mu def ak ñoom ca Bagdad. Dernière réunion bi mu tenir rek dajjaal yooyu ca Bagdad.
Ca Bagdad.
Ci la dernière décision bi nga xam ne ci lañ teg plan de travail, projet de travail bi ñu war a liggéey ci àddina bi pour nasaxal diine yépp, pour combattre l'humanité. Plan bi fa la ko Iblis génnee. Plan bi mooy lan? Dañoo toog ñu xalaat na lañ mën a def pour jëli fi diine ak gëm Yàlla ak humanité, civisme, civilisation humaine, ñu yàqu ko. Iblis ni leen ñaari point ngeen di njëkk a combattre, bu ngeen ko éliminer, lépp màbb.
Muy ban ak ban?
Waaw, s'il te plaît, dañ déglu bu baax a baax yi may wax. Iblis ni leen da ngeen fiy jëlee, da ngeen di isoler alxuraan, rey yonent bi. Ñu ne ko yonent bi dee na di. Mu ne déedéet, deewul, mu ngi dund ci xolu jullit yi.
Wallaahi.
Te loolu moo gën a nekk danger. Léegi da ngay jël ñaar yooyu. Pourquoi isoler alxuraan? Mu leen alxuraan mun leen ko fee jëlee ndax Yàllaa ci intervenir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun.
wa inna lahu la Waaw.
Bu ngeen alxuraan ji, man Yàlla maa koy aar, maa koy protéger. Moo tax gars yi jéem nañ ko soppi ba tey. Bind nañuy téere kaamil, modifié, dugal yeneen baat, mais toujours gars yi dañ koy génnee. Boroom xam-xam yi ñu mokkal alxuraan ci Sénégal, ñi mën alxuraan maîtriser ko.
Seggaat ko.
Seggaat ko, ñu la lii bokku ci, dindil sànni. Mënoo ci dugal dara. Loo ci wekk araf boo ci dindi ñu la delloo ci.
Ñu posaat ko ci, maa la ko wax.
Waaw, araf boo ci yokk bu ci bokkul ñun la dindil.
Maa la ko wax.
Kon donc mën naa ni mënatoo ko. Boo bu ñu lakkoon kaamil yëpp fii, xëy na Sénégal Yàlla fi ne fi ñoo xamante ni si mën nañu bindaatal la kaamil.
Maa la ko wax, mën nañ ko beqi.
Wallaahi, li fi nekk ci ay daara ci Sénégal, ci diggante Tiwaawan ak Touba ak kër yi diine yi fi nekk.
Wallaahi, dañ koy beqi te duñ ko
Ay xale yu mokkal alxuraan ak mag ñoo barakallahu alhamdu.
Wallaahi.
Mu leen donc comme alxuraan mu leen ko fi jëlee, da ngeen koy isolé. Ñu ne ko lan mooy isolé alxuraan? Mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi bu ñu jàngati, déglu bu baax ngir Yàlla. Bu ñu fexee waxtaan ci alxuraan ci profondeur yi, bu ñu ko waxtaanee alxuraan, di def rest di maanaam di waxtaan ci alxuraan.
Di gëstu
di ko gëstu alxuraan ci biiram. Ni leen bu ñu ko defee ñëpp dinañ mujj gëm alxuraan.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que en réalité question yi am yëpp, réponse yi mi ngi ci alxuraan.
Maa la ko wax.
Kon foog ngeen fexe ba ñoom alxuraan buñ ciy wax na nekk loo xam dañ koy teg nii rek ay meuble.
Ñàkkal ko fayda.
Rafetale ko jàkka yi, rafetale ko bibliothèque yi, ku gën a neex baat, ku dàq tajwid, loolu lañ koy doyee, mais point bas. Mais quand à jël aaya alxuraan def ko débat, mas ngaa gis ci Sénégal ñu jël benn aaya alxuraan def ko débat?
Déedéet.
Aaya bii la ñuy toj, boroom xam-xam yi toog, ñu koy indi ci nature yépp, ci philosophie, ci science, ci astronomie, ci biologie, ci psychologie, ci côté yëpp. Amul.
Amul.
Déedéet, alxuraan li ñu koy doyee partout dans le monde c'est comme ça.
Amul.
Li ñu koy doyee mooy rafetale ko bibliothèque yi. Il faut que ñu nangu dëgg gi.
Di ko
La vérité, il faut que ñun jullit yi ñu regarder la vérité en face ni li mu am. Di rafetale ko bibliothèque yi, rafetale ko jàkka yi, ak ku gën a neex baat, ku dàq ta concours yi rëy ñu defar, ñu jàng alxuraan yu neex, ñu ne macha Allah di gagné, ñu jox ko médaille mu dem yoonam, point bas, fa la yem.
Te amaana sax kii gën a neex baat di jàng alxuraan, boo demee sax gëmul ci li muy wax dara lu
Mu gëm ko, mu ñàkk ko gëm, amul benn njëriñ. L'essentiel mooy li alxuraan li ko taxoon a jóg defu ko.
Dëgg la.
Dañ ko def son rek lañ ko def, son musique bu neex. Ñu koy jàng mu neex, oh ñuy daanu, ah neex na, macha Allah. Bon, mais quant à Yàlla li mu ci bëggoon, message bi, contenu wu alxuraan la Yàlla bëgg ngeen jëfandikoo ko, ngeen waxtaane ko.
Dugg ba ca yokk ga.
Mooy contenu bi li mu ëmb.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mu ne kon da ngeen koy isolé ba nga xam ne loolu du am. Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am? Naka la ñuy def ba ñoom alxuraan boobu duñ ko def, duñ ci def loolu? Gis nga, parce que maanaam bu leen waxee ni li ngeen def, dañaan ko comment. Moo tax ma ne damaa bëgg pourquoi et comment, parce que mooy tax mu leer. Lu tax ak naka. Lu tax ñu ne ko lan la ñuy def? D'accord nañ léegi ñu fexe isolé alxuraan ba ñoom duñ ko jàng, duñ ko waxtaane, mais naka la ñuy def ba loolu mën a nekk? Iblis ni leen da ngeen di fexe d'abord ñaar. Ñu ko am, mu ne ñoom bu ñu nekk ci jàmm te bu ñu juboo nañu noonoo. Mu leen gis nga bu ñu nekkee ci guerre, ay guerre rek tout le temps, jullit yaa ngi guerre. Mu ne ko fu ñuy taleetee alxuraan? Dootuñu ko tal di.
Xam nga waa Palestine tal tal.
Dootuñu ko tal.
Wallaay, te ñu ngi.
Beneen bi stop, mu ne ko bu ñu noonoowee, boobu gën a am importance que guerre bi. Bu ñu noonoowee bañante ci seen biir ñoom jullit yi, mu ne ah, mu ne ko dootuñu waxtaanee alxuraan, seenu noonoo rek la ñuy waxtaanee.
Maa la ko wax.
Fu ñaari jullit dajee, xam nga lu ñuy wax? Yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo topp sunna. Déedéet, yéen topp leen sunna, yéen ay yéefar ngeen. Ku ne tam sa morom dëm. Kenn ku nekk sa morom baaxoo. Ci loolu la ñuy nekk polémique boobu. Alxuraan dañ koy fàtte, donc dañ ko isolé. Vous voyez, On a isolé le Coran di discuter ci yoo xam ne ay détails la. Maa la gën sëriñ, yéen gëmu leen dara, yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo nekk ci sunna, yéen sikkim bi fii la war a taxaw, noonu socc ba la nga war a soccoo, ay détails yoo xam ne tekkiwul dara, du diine. Ca la ñuy yendu, ca la ñuy fanaan. Alxuraan ñu isolé ko, fàtte ko. Ñu ne ko d'accord, boobu leer na. Xam nañ ko, mais naka la ñuy def ba ñoom ñu nekk ci jàmm noonoo? Question ñëwaat.
Nekk ci jàmm ba pare noonoo.
Dootuñu nekk ci jàmm ba pare noonoo, naka la ñuy def ba loolu am? Parce que ñoom leen Iblis ñu ne ko mais naka? Iblis ne leen da ngeen leen di infiltrer, infiltration bi ngi ñëw kon. Da ngeen leen di infiltrer, dugg ci seen biir. Ñii bokk ca murid ya, ñii bokk ca tijaan ya, ñii bokk ca laayeen ya, ñii bokk ca xaadir ya. Ñooña dañuy bind ay téere, ka ca murid yi nay bind ay téere di tam dëmmu tijaan ya. Ka ca tijaan nay bind téere di tam dëmmu laayeen ya. Ka ca laayeen nay bind téere di xas xaadir ya. Ka ca xaadir ya nay xas waa Fuuta. Téere yooyu nañ ko bind bàyyi ko foofu, buñ ko génnee ba génération bi ñu bokkal faatu ba ñëpp génn àddina, génération bi ñëw doonu téere yooyu, noonu la ñuy def ñu dañ leen di bañ.
Billaahi, billaahi.
Mbañeel gu dul dakk mukk.
Billaahi.
Ngir Yàlla, mbañeel gu dul dakk mukk. Xamul tax mbañeel gu dul dakk mooy da ngeen a bañante ci pas-pas. Bañante wu leen ci leneen, ci pas-pas. Xam nga nit bu ñu noonoo, ñaari jullit bu ñu noonoo ci leneen lu dul pas-pas, mën nañu retrouver wu.
Dëgg la.
Waaye bu ñu noonoo ci pas-pas, mukk.
du ñu gaaw a gindi ko Du ñu gaaw a gindi ko ci àdduna.
Du ñu déggante mukk.
Mukk.
Parce que yow dama lay xoolee noonu tijaan, yow nga may xoolee noonu murit.
Maa la ko wax.
Du ma wax lu dégg, doo wax lu ma dégg. Kii di ma xoolee loolu noonu xaadir, kii dina kazalika. Loolu la ñuy liggéey ci ay sunnite ak chiite ak salafiste. Moo tax dañuy tegantey bomb. Da ngay gis ku yenu bomb dugg ak moom ci biir jàkka. Jàkka laa wax, waxuma ca mbedd ma, waxuma ca marché ba. Ci biir jàkka ji ñu naan allahu akbar, laa ilaha illallah, fa nga koy dugal mu ne mel ni ñëpp dee, jàkka ji màbb, nga ni laa ilaha illallah. Loolu wuute la. Loolu du wuute.
Déedéet.
Loolu noonoo la.
Non la, dëgg la.
Xen la, xen.
Bañan la, bañante la.
Xen bu rage bu bon. Loolu lañu infiltré, loolu ko mën a indi mooy téere ya indi loola. Ñoom fekkuñu ko boobaak léegi, ëpp na 600 at, ëpp na bat na 1000 at ba ñuy def loolu. Infiltration yooyu ci biir kuréel yépp, infiltré leen, bind fa ay téere, wàcc fa ànd ak kilifa ya. Ñu ne ko boobu leer na, mën nañ ko def. Léegi yonent bi ngeen ñu rey ko, moo ñu jaaxal, bii moom a gën a intéressé. Sëñ bi, Yàlla ñu ko temps bi may de ngir Yàlla, parce que bëgguma mu dagg bii.
Non, bii kay warul dagg, bii kay moom warul dagg, dem ci rek.
Ñu ne ko même bu ñu gars yi mën a dimbali ngir Yàlla ñu bañ ko dagg.
Waaw.
Ba ma eggale fii rek quoi. Ñu ne ko yonent bi ngeen ñu rey ko nag moo ñu gën a jaaxal. Pourquoi yonent bi?
Te moom dee na ba pare.
Te moom dee na ba pare, nga ne ñu deewul, mi ngi dund ci xol yi. Pourquoi yonent bi d'abord? Pourquoi yonent bi? Mun leen Iblis ni leen, Iblis ay wax ngir Yàlla. Gis ngeen seen yonent boobu? Ñu ne ko ah. Mu ne tant que ñoom ñu ngi koy màggal. Mu ñu ko ah. Mu ne Yàlla du leen alak de. Iblis ay wax de.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla wax ne wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal fekk yow rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Nekk googu mu nekk seen biir mooy lan? Mooy mbooloo mi toog naan allahumma salli ala sayyidi, dundal yonent bi ci seen biir, yonent bi mi ngi ci seen biir.
Wallahi.
Diggante boobu nag la yonent bi riñaan jóge Jérusalem soog a dem ca Yàlla. Voyage bi ñetti étape la. Jóge Jérusalem, jóge Makka ñëw Jérusalem, jóge Jérusalem dem ca Sidratal Muntaha, jóge ca Sidratal Muntaha soog a dem ci Yàlla. Mooy fi Jibril yem. Ni ko fii laa yem, beneen étape bi soog a ñëw, dina leer ci biir kii bi.
Voilà, étape par étape. Nu mu jógee Makka ñëw Jérusalem?
Waaw, xam nga foofu dafa xaaju guddi la ko Jibril jël si. Man nga ni peut-être vers les 3 heures du matin. La Jibril ñëw fëgg buntu néegam. Taxaw di jëmm. Jëmmu nit la lay jox, mais boo ko xoolee di nga xam du nit. Yaa Aïcha moo njëkk a jóg ñëw ubbi bunt bi, gis benn jëmm bu taxaw, mu tiit. Dikk ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: lii di fëgg bunt bi de xaw ma lu mu doon, jógal. Yonent bi jóg ci fitam mu rëy wa. Ñëw génn fekk Jibril taxaw. Jibril ni ko: sa boroom moo la woo. Ñëwal léegi ñu dem.
Parce que sa borom Sa borom ma la woo.
Mu duggaat ci biir néegam. Wallaahi ndeysaan, wax bu rëy rëy. Ni ko sa borom moo la woo, nee na nga ñëw léegi ma yóbbu la léegi. Mu jaaxle, jóg dem dellu ci biir néegam, summi yéreem yi mu soloon, seet jàllaa bi ba mu gën a rafetle mu sol ko, xool parfum yi mu am yi gën a neex mu sotti ko, parce que comme dañu Yàllaa ko woo, mi ngi jéem a seet lu mu yaakaar noonu la def pour mën a rafet, pour am melokaat bu rafet, pour nekk ko présentable ci kanamu Yàlla, mi ngi koy jéem a def. Mais bu defee noonu génn, Jibril ànd ak moom, ñaar ñun jox ci biir mbeddi Màkka yi guddi gi ba génn Màkka ci benn bayal, fa lañ fekk Alburax taxaw.
Alburax.
Waaw, Alburaax, Yàlla mi ngi ko jëlee aljanna, wàccee ko foofu, ni ko demal nga indi yonent bi, nga jëlee ko Màkk, yóbbu ko Jérusalem.
Alburaax aw fas la.
Fas la woo xamante ni si fas a ko sut, waaye moo sut mbaam, moo tax ñenn ñi dañ koy Jàppe berkele.
Berkele.
Ne pas berkele la quoi, mais donc maanaam comme taille boobu la am rek, moo tax ñu tuddee ko loolu. Mais nag dafa am ay laaf, laaf yi dafa gudd nag. Bi ñëwee ba agsi, Jibril dafa ne yonent bi waral. Yonent bi dox jëm ci alburaax, alburaax ni fër, ni fët fët, dem ba fële taxaw. Jibril ni ko: "Yow hé, ndax xam nga kii mooy kan?" Ni ko: "Kii mooy ki tax ñu bind la yow, kii mooy ki tax ñu bind ma man, kii moo tax ñu bind aljana ak safara, kii mooy ngën di rasul, kii mooy ngën di mbindeef." Ji alburaax ni ko: "Xam naa ko." Mu ni ko: "Lan moo tax mu bëgg la war ngay bañ?" Mu ni ko: "Damaa bëgg mu garantil ma ni aljana bi ma jógee, su ma paree dinaa fa dellu."
Est-ce que cey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ni ko: "Aljana boobu man xaw ma fu mu nekk."
Alaaji, kii Ku ko gàmmulul koy gàmmul.
Bala fa yóbbu. Wallaahi. Yàlla ni Jibril: "Alburaax, ndangul, boo ma paree maa lay delloowaat aljana bi nga jóge woon." Alburaax soog a nangoo taxaw. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñëw war alburaax, Jibril mel ni lu ko toggook moom ci ginnaawam. Alburaax décollé, daw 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 tuuti, daal di def ay battement d'aile, daal di jóg ni ñokket, jóg ci jaww ji ànd ak ñoom.
Yàlla.
Dañuy ñaari battement d'aile la def, fët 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 fët, egsi Jérusalem.
La ilaha.
Wàcc.
Loolu de day nekk Day nekk 3 heures 5 minutes.
wàcc fa xaaju guddi. 3 heures 5 minutes.
Ouais.
Ñu wàcc Jérusalem guddi, ñoom ñaar dox dugg ci biir jumaa ji. Jibril ni ko: "Da ngay dugg fii nga julli ñaari ràkka." Ni ko: "Jumaa ji mooy jumaa ji sa maam yonent Yàlla Suleymaan tabaxoon. Te Suleymaan ba mu tabaxee jumaa ja, dafa génn taxaw ci bitti ak mbooloo mi ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan, jumaa ji képp ku fi julleet ñaari ràkka."
Mooy Baytul Maqdis.
Muy Baytul Maqdis. Jinne yoo ko tabax. Ne ko: "Yàlla na nga ko nangul." Ni ko: "Damaa bëgg nga wan ma preuve bu wane ne nangu nga sama ñaan gi." Benn leer jóge ci asamaan, wàcc ñëw ëmb leen ñoom ñëpp ba kenn mënatul gis sa morom. Leer gi jekki-jekki wax ni far su yonent Yàlla Suleymaan ni: "Alhamdulilahi rabbil alamin." Yonent Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa la dugg taxawal julli ñaari rakkaam yooya nga xam ne ci la jiitee 313 prophètes yi ak 70 000 malayka.
Ci biir jumaa ji.
Ci biir jumaa ji. Bi mu taxawee la ko Jibril ni: "Gestul bala ngaa julli." Mu gestu gis 313 prophètes yi taxaw. Mu ni ko: "Xoolal baax ci ginnaaw." Mu xool ci ginnaaw, gis 70 000 malayka ñi ngi sàpp ci ginnaaw, ñoom ñëpp fas yéene ànd ci ñaari rakkaam yooyu.
La ilaha illallah.
Mu kàbbar julli ñaari rakkaam yooyu, sëlmal, wax ak ñoom la mu wax ak ñoom, séparé wu ak ñoom, ñu ñaanal ko. Alburaax foofu la ko Yàlla jógee, mu décollé waat, dellu naaw, dellu aljana ba mu cosaanoo.
Ok, mooy première étape bi.
Mooy première étape.
Kon alburaax moom Jérusalem.
Pare nañ ci moom.
La distance entre la terre ak les cieux, Sidratul Muntaha.
Waaw.
Nu mu toll ak nu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee?
Loolu Elbadu nit mënu ko tudd, parce que d'abord Sidratul Muntaha nekkul dans l'univers, te suñu univers bi, pour nga génn ko, il faudra 15 milliards d'années lumière. C'est-à-dire il faudra que ngay déplacer wu vitesse lumière pendant 15 milliards d'années soog a génn univers bi. Te Sidratul Muntaha, boo fa doon dem, boo génnee univers ba pare, day mel ni voyage bi day soog a tàmbali.
Alaaj ba def ni asamaan si ngay seen nii fii la ne.
Non, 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 asamaan bi ngay gis nii, boo demoon doo fa fekk dara. Asama mooy rek espace vide la, c'est juste de l'espace. Nekkul benn matière solide booy téye jàpp ko, ñu ne asamaan saa ngi ni, nga baas ko wala nga lem ko.
Tey sama waa ji.
Sama loolu rek lay firi, mooy espace.
Asama.
Asama loolu donc te effectivement c'est de l'espace, c'est juste de l'espace. Gaz yi nag yiy traversé moom nga gis, moo la jox couleur bleuâtre boobu. Ay gaz rek la, mais boo demoon ba egg fa du fekk dara, da ngay gis le vide.
Ngay gën di dem rek.
Ngay gën di dem.
15 milliards d'années nga koy naaw.
Moo ngorok bu fekkee ne da ngay déplacé wu vitesse lumière.
Vitesse lumière bu dee da nga def fëpp.
Mooy bu fekkee ne da ngay déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde pendant 15 milliards d'années si ngay soog a génn univers.
Moo gën a gaaw xef bi.
Exactement.
Ñëwal.
Exactement.
Ñëwal.
Te léegi Jibril fu mu war a yóbbu yonte bi ëpp na foofu 100 milliards de fois. Mais bu Jibril paree, raf-raf fa mu war a yóbbu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dafa mel ni voyage bi day soog a tàmbali. Dafa mel ni yow nga jógee Ndakaaru ni damay dem Ndar, nga génn sa kër, foofu la Jibril yem. Léegi nag voyage bi nag soog a commencé.
Nga war a jël saxaar.
Est-ce que dégg nga baax li ma wax?
J'ai bien compris.
Boo génnee sa kër, mooy fi Jibril yem ak yonent bi. Ndar nga jëm. Da ngaa génnee sa kër, taxaw ci tali bi, foofu la Jibril yem. Léegi nag nga jël oto bi la war a yóbbu nag Saint-Louis. Xam nga kon day mel ni voyage bi yow commencé goo, yaa ngi soog commencé.
Yaa ngi soog.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Ndax balaa ngay yegg pompier,
Mais mi ngi quitté la planète Terre. Planète Terre mi ngi nekk ci benn groupe solaire, mi ngi nekk ci benn système solaire bu ñuy wax muy sunu système solaire bi. Mu nekk ci benn bras bu ñuy wax bras d'Orion. Bras bi nekk ci benn galaxie bu ñuy wax la Voie lactée. Léegi soleil bi ci boppam dafay déplacé wu ànd ak planète yi, mais galaxie bi ci boppam dafay déplacé wu.
Est-ce que
Maanaam yow mi ngi mel ni nga quitté benn avion pour voyager. Avion bi mi ngi naaw di dem, yow nga génn ci biir avion bi am fooy dem. Maanaam yow avion bi fi nga départ, fi nga génnee du fa nekkaat. Ah, doy na waar de.
Day continuer rek. Waaw, temps bi.
Temps bi.
Avion bi day continuer rek.
Exactement.
Waaw.
Léegi nag Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, parce que dañuy wax ni 10 minutes moo ci des, xaw ma nu ñu ci xajale.
Day continuer.
Bon, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa la ko Jibril jëlee. Jibril bi mu koy yëkkati dafa def benn bulle magnétique la créé. Xam nga fii boo fi bëggeen génn, boo bëggee quitter la Terre, boo génnee, boo yéegee tuuti da ngay am problème mu oxygène, dootoo mën a noyyi, da ngay dee. Boo eggee sur le thermosphère wala ionosphère, température yi foofu daf lay rey, doo mën a dem. Boo demee ba génn gravité bi, absence de gravité bi daf lay rey. Maanaam mille choses da lay rey. Amuloo air boo noyyi, da lay rey. Absence de gravité bi, sa pression de mercure dootul fonctionner. Da ngay rey, maanaam sa yaram bi day gonfler, sa chair bi day jóg ba nga exploser. Comme mbott boo sotti xorom, noonu ngay def boo génnoon asamaan si te amuloo lu la protéger. Te yonent bi dafa génn foofu. Mais boo génnoon asamaan si aussi également, température yi entre 150 degrés wala moins 150 degrés, loolu rek ngay am. Température bi gën a faible mooy moins bi gën a tàng mooy moins 150 degrés, wala mu nekk bi gën a sedd mooy 150 degrés Celsius. Kon loolu tamit daf lay rey. Moo tax Jibril pour mu jël yonent bi daf ko enveloppé, créé benn genre bulle magnétique, yonent bi nekk ci biir, muy mel ni Jibril daf ko tungoom, mu féete kaw. Xam nga navette bi spéciale buy dem, ba gars yi ci nekk ci biir, ci kaw la ñuy nekk, ci benn capsule bi nekk noonu. Kii boobu ci la ñuy nekk ci biir. Léegi fusée bi moo leen yëkkati. Jibril noonu la def yonent bi, dafa créé benn bulle magnétique nii ba pare nekk ci suufam, yëkkati ko. Yonent bi ni mel ni ku nekk ci benn boule vert, mu def ko ci biir boule vert boobu température yi soxla yi mu soxla, defal ko mu pression de mercure bi, defal ko yi nga xam ne yëpp moom la soxla, oxygène bi mu soxla ak pression yi mu soxla ak température yi mu soxla. Mu décollé ak moom, ñu quitter la planète Terre. Pour nga génn sunu galaxie bi, il faudra ci côté bi gën a jege 15 millions d'années lumière. Ci la ñuy jógee ñoom ñaar, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di gis suuf si, quitté ko comme ni ñuy voyage, ni ñuy gisee suuf si, mu nekk benn planète, mu gis suuf si ne mu nekk benn planète bu bleu, benn boule, muy jóg di jóg, muy gis boule bi ba mujj gi gisatul suuf si. Léegi muy gis jant bi ci boppam lay gis. Léegi jant bi nekk na le ak planète yi koy wër, mu koy gis, boule bi di jóg, Jibril di dem, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di xool di gis ba mujj gi gisatul planète yi, jant bi kese lay gis. Muy xool muy dem, muy xool muy dem ba mujj gi jant bi nekk benn biddéew kese buy clignoté, mu koy xool muy dem ba mujj gi gisatu ko.
Est-ce que sori na?
Mu disparaître totalement. Génnagul galaxie bi de. Muy gis yeneen biddéew, yeneen jant, yeneen biddéew ak suñu biddéew ñu jaxasoo, mu nekk benn groupe étoile. Muy jóg di dem di dem ba si yàgg mu ne pël nag génn univers bi. Génn galaxie bi, je veux dire. Bi mu génnee galaxie bi lay gis galaxie bi nekk benn groupe biddéew yu baree baree bare, mu nekk la Voie lactée, am forme boobu moo mel ni sugub. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko xool muy dem di ko sori, muy dem di ko sori ba mujj gi galaxie bi di dajaloo di ndaw di ndaw ba mujj gi mu mel ni benn étoile, galaxie bi ci boppam mel ni benn biddéew. Mu continuer di dem di dem ba mu yàgg gisatul galaxie bi, mu génn suñu enveloppe locale, ce qu'on appelle l'enveloppe locale. Parce que univers bi mi ngi jàll ci beneen espace. L'enveloppe locale, 19 20 galaxies la enveloppé. Ñunu galaxie bi ñu leen jege mooy Andromède, moom la ñu M31, mi ngi à 100 millions, mi ngi à 2 millions d'années lumière. Par rapport ak ñun suñu diggante ak moom 2 millions d'années lumière la. Mais dem na ba mu génn suñu galaxie ba gisatu ko, mu nekk ci enveloppe locale bi. Mu continuer di dem di dem di dem ba mujj gi mu génn enveloppe locale bi, dugg ci yeneen dimension. Mais mi ngi toujours dans l'univers, mais mi ngi ci génn na suñu galaxie ba génn suñu enveloppe locale.
Boobu Jibril dëpp na.
Non, mi ngi ànd ak Jibril.
Ah, mi ngi ànd ak Ok.
Jibril moo ko yóbbu ba tey. Ñuy dem ñoom ñaar di dem di dem di dem nag ba génn univers bi complètement. Univers bi yépp mu génn ko complètement, nekk ci beneen espace. Foofu nag la Yàlla di wax sidratal muntaha. Moo tax Yàlla wax ko ci ni mu ko nettalee ci surtu naj bi. Wa najmi iza hawa ma dalla saxibuka wa ma gawa wa Wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu sadidul xuwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqi axla suma dana fatadala fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa.
Mu ni lan?
Mu jege si, rapproché ba tolloog arc fet, maanaam flèche ban.
Arc.
Arc bi. Wala sax plus près encore. Fa awxaa ila abdihi ma awxaa, mu xamal sama jaam lam ko xamal. Yàlla ni maa kazaba fuaadu maa raxa, maa kazaba fenul, fuaadu pas-pasam, maa raxaa ci li mu gis. Mooy bi yonent bi demee ba gis Yàlla, jege ko.
Nii.
Jaxaratan.
La ilaha illallah.
Xam nga boo gisee Yàlla doo werante. Doo ne eh xanaa kii moo war a doon Yàlla de.
Sa majesté.
Doo gis Yàlla di poser question naan moom la, donc yaakaar naa moom la war a doon, xam naa ne kii la war a doon. Déedéet, boo gisee Yàlla, xàqul yaqin bi ngay am ci ni Yàlla nga jàkkaar loolu, doo ko am ci dara ci àddina.
Ilaha illallah.
Léegi yonent bi mu gisee li mu gis, fas na ci xolam ni lii ma gis moom la. Mooy fuxaat. Xam nga fuxaat bu ko Yàlla waxee rek dafa dellu ci pas-pas. Xal bu Yàlla da koy tudd, xol Yàlla koy tudd ñaari tur. Xal bu fuxaat. Maa kazaba fuxaat, fenul pas-pasam. Mooy li mu jàpp ni moom la, mu ni loola mu jàpp moom la ca la mu gis.
Dutewul.
Dutewul, maanaam njortam gëm fenul ci li mu gis. Xam nga nu ma la ko mën a jox exemple. Ma seen benn bu nit buy ñëw fële, ñu ne kële de dafa mel ni maam Omar Ndiaye la. Ma ne non, maam Omar Ndiaye la. Mu ne ma ah, maa kazaba fuaadu maa raxa, sama xol li ma gëm, sama bët li mu gis ba ma gëm ko. Mu ne sama xol fenul, sama ngëm-ngëm fenul ci loolu, ci li sama gis bët gis. Est-ce que dégg nga fi ma bëgg a waxee?
Dégg naa li nga wax, Alaaji.
Sama xol fenul ci li sama bët gis. Li ma gis loolu la, li ma jàpp ni moom la, moom la. Ni ma ne maam Omar Ndiaye la, effectivement maam Omar Ndiaye la. Mu loolu mooy maa kazaba fuaadu maa raxa. Mu ne Yàlla mu ne gisaat na nag ci beneen étape foofu nag.
Yàlla mooy nettali.
Waaw, ci beneen yéeg. Parce que foofu dafa jaar ci ay trame, dafa jaar ci ay trous de ver. Xam nga les trous de ver dans l'univers daf lay permettre nga atteindre yeneen dimension en très peu de temps. Les trous de ver ay dimensions yooyu lu ñu approché, mi ngi mel ni su ma la ko doon wax dama naan la mi ngi mel ni ma jël benn njegenaay, si digg njegenaay bi ma bënn si puso, xëcc ko, joindre ñaari côté yooyu, ñaari côté ya soriantoo ñu jegeyantoo. Les trous de ver yi noonu la mel. Donc yow boo jaaree ci trou boobu fi ma bënn ci digg njegenaay bi, da nga fay jaar rek fële ci beneen dimension, ci beneen ci beneen flanc ci njegenaay bi. C'est ce qu'on appelle les trous de ver dans l'espace. Moom la Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane doon wax naan dafa mel ni ay trame, naan boo ko gisee wa samaa zaatil xibuk, mooy xibuk yooyu ay voies la, ay yoon yoo xam ne Yàlla daf ko couloir yoo xam ne daf ko yóbbu ci beneen dimension. Fa la Jibril jaar ak moom foofu, mu traversé étape yooyu, jàll ci beneen dimension boo xam ni fa la Jibril mën a yem. Ñu soog a commencé troisième voyage bi.
Jibril fi mu yem fan?
Fi mu yem, Jibril mi ngi egg ba ca sidratal muntaha. Yàlla ni indaha jannatul wax maxwa, foofu ca wetam sorewul jannatul maxwa, parce que boobu aljana nekkul ci biir sunu univers, mi ngi ci beneen univers. Aljana ci boppam beneen univers la nekk bu bokkut ak ñun, te ñun ay milliards d'univers ñoo ñu wër, mais yooyu yëpp génn na ko, yooyu yëpp génn nañ ko. Ay milliards d'univers la, mais traversé na ko, mi ngi ci dem ci beneen univers. Yawma tubaddalul ardu xayrul ardi wa samawatu wa barazu lillahi waahidil xahaar. Yàlla mu ne bis bu ñu remplacer suuf bi ak beneen suuf ak asamaan yi, ça veut dire que ni kon asamaan yi yëpp ngay gis du moom mooy aljana, dañ koy remplacer yeneen, beneen univers la ñuy yóbbu, boobu la aljana nekk. Foofu nag la Jibril yam. Ya mu ne maa zaaxal basaru maa raxa, mu ne bëtam deful hallucination. Waaw kay, mu ne yonent bi, Yàlla ni yee yonent bi halluciné wul de, deful ay hallucination de. Hallucination mooy ngay gis benn affaire Foog ni li nga gis moom la tel dul moom.
di waxtu. Waaw, wala ngay waxtu.
Waaw, nga mel ni ku gis ay présence. Xam nga nit dafay def halluciné. Xoolal ki taxaw, am na ku taxaw fii, am na jëmm ju taxaw fii ci biir néeg bi te kenn nekku fa. Loolu mooy hallucination, mooy li ngay gis nekkul. Yàlla ni déedéet, yonent bi halluciné wul.
Dafa gis jaxran.
Maa zaxal basharu, bëtam dépassé wul li mu gis, bëtam outrepassé wul la mesure li mu gis, loolu moo nekk.
Allahu akbar.
Gis na lenn ci kéemtaane Yàlla yu kawe yi. Ci sidratul muntaha boobu la ko Jibril ni fii laa mën a yem. Léegi nag yow yaa ngi jógee sa kër jëm Ndar, yaa ngi génn nga ba ci taaliba nga taxaw foofu ko yem. Léegi nag mi ngi soog a commencé nag voyage bi.
Ablo baa ngoy langaan mu tong ca ak Jibril.
Nes tuut ñu fëgg asamaan yi. Waaye wax nga ñu vitesse bi Alburaax jógee Makka dem Jérusalem. Sidratul Muntaha. Noonu la tudd, non, la mosquée sacrée. La mosquée éloignée. Jógee na donc Makka dem Beytil Maqdis. Vitesse bi nga xam ne nii moom la Alburaax def Beytil Maqdis, diggante Makka ak Beytil Maqdis. Ci exemple, jóge na fa 3 heures du matin, ne fët, newaat fët, yegg si Baytil Maqdis. Donc 3 heures 5. 3 heures 5 julli na fa ñaari ràkka, jiite yonent yi, jiite fa malaaka yi. Loolu xam nañu. Donc wax nga ñu tamit ni distance bi toll. Wax nga ñu ni nga xam ne nii moom la distance su foofu mu taxawoon ca doj woowu mujj nekk or, dem yéeg au ciel. Distance bi ni mu toll, waaye waxooñu vitesse bi nga xam ne nii moom la Jibril def diggante boobu. Nga xam ne nii la distance quand même pour parcourir que dina xaw a yàgg, parce que des milliers et des milliers, des milliers et des milliers de D'années-lumière, boo ko naree def dina En quelques minutes.
d'années-lumière. En quelques minutes. Wala boog en quelques
Te li ñuy wax ni ci fajar la ko doon nettali. Ci guddi gi la ko def. Alaaji, ban distance la Jibril def entre suuf ak asamaan?
Si xuwatin, xam nga Jibril ndeysaan, wa najmi iza hawa ma dalla saxibuka wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Jamais moom yonent bi du wax mukk ci bakkanam.
Jibril.
In huwa ila wahyun yuha allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqi a'la.
Muy lan?
Yàlla de moo giiñ.
Yàlla.
Waaw, ni maa ngi giiñ ci biddéew ndem feq na. Biddéew bu feq mooy lu dundam jeex, un supernova. Mooy biddéew bu dundam jeex, mooy bu def un supernova. Son déclin. Wa najmi iza hawa maa dalla saxibuka wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa. Seen mbokk mi de, lii mu wax, bu ko xamul, bu ko déggee naan kii li muy wax kat waxi dof la.
Wallaay.
Mu leen doful de. Jinne jàpp ko. Te it du wax ci passion, toog rek bànneexu bakkanam, waxtaan wi neex rek mu wax n'importe quoi. Mu ne du dal seen waa ji mukk, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In huwa ila wahyun yuha, nekkul lu dul luñ ko wax yu luñ ko xamal. Ko kan moo ko xamal? Jibril. Allamahu sadidul xuwa zumiratin fastawa wa huwa, fekk booba bil ufuqil a'la. Suma dana fatadala fa kaana xaaba xawsayni aw adna. Fa awxa ila abdihi ma awxa. Maa kazaba fuaadu maa raxa. Maa kazaba, seen waa yi njortam, pas-pasam, li mu jàpp ni moom la gis, fenu ko, effectivement loolu la gis. Mu ni gisaat na ko ci beneen jamono. Ca wetu fan ñu ko inda sidratal muntaha, indaha, ma ngi ci wetam jannatul mahwa is yaxsha sidrata maa yaxsha. Ma nga ca wetam jannatul mahwa. Foofu El Badou, il a quitté l'univers. Gis nga, dafa génn univers bi, dugg ci beneen dimension. Dimension boobu, mission Jibril eggu fa. Xam nga, ñu bari dañu jàpp ni Jibril mooy malaaka bi supérieur malaaka yépp. Déedéet, Jibril mooy malaaka bi supérieur malaaka yi concerné sunu univers yépp. Jibril mooy seen chef. Waaye am na yeneen i milliards yi milliards yi milliards yi malaaka yu Yàlla am yoo xam ni xamuñu sax ñen ñooy waa planète Terre. Intéressé wu leen, ils n'ont rien à voir ak ñooñu. Waa Zabani, malaaka yi ñuy wax Zabani, ñooñu xamuñu sax planète Terre, xamuñu leen ñoom, li lijjantiwuñu leen. Yàlla mi ngi leen yor foofu. Jibril mënu fa, du fa dem. Ak malgré puissance am ak li ko Yàlla may yépp, foofu du fa dem, mënu fa dem, parce que dimension boobu, espace yooyu du matière. Xam nga, bi mu jógee quitter la planète Terre, dafay traverser benn univers de matière, mooy suñu univers bi nga xam ni 70 % yi c'est de l'énergie noire, 30 % yi c'est de la matière noire, 3 % yi c'est de la matière visible.
Tout à fait.
La matière visible mooy tout ce que vous voyez, les galaxies, les comètes, les astéroïdes, les poussières, les gaz, tout, tout, tout li nga gis lépp, c'est la matière visible, c'est la matière solide. Moom mooy suuf seeg poussière rek, ndox yeeg yooyu. Mais la matière invisible, moom la ñuy wax la matière invisible, mooy la matière sombre. Moom moo nekk 30 %.
Mais l'énergie noire, l'énergie sombre, l'énergie noire moom moo nekk 70 % de tout l'univers. Donc l'univers, boo koy xool, dafay mel ni benn vide la. Boo quitté la planète Terre, da ngay traverser ay gaz ak ay atmosphère. Mais boo génnee planète Terre bi, da ngay nekk ci benn espace vide. Mais vide, le vide n'est pas absolu, parce qu'il y a trois atomes d'hydrogène par mètre carré. Donc le vide n'est pas absolu. Il est toujours possible d'entendre, possibilité d'entendre des voix ou des sons, des vibrations, comme les bruits yi nga xam daf koy def, les sursauts de gamma wala bruits yi nga xam daf koy def, les rotations des galaxies ak les rotations des étoiles. Dafay def ay bruits yoo xam ne mën nga ko dégg, parce que y a au moins toujours benn quantité de matière, d'atmosphère qui est dans l'espace. C'est l'hydrogène. Donc Jibril dafa génn ak yonent bi les sept cieux, sept cieux yi.
Dinañ ci ñëw.
Waaw.
Continuel ci sa logique, parce que sept cieux yooyu, alaaji, premier asamaan, deuxième asamaan, troisième asamaan, quatrième, cinquième, sixième ba yegg septième. Soo fa génnee, soog a yegg Sidratul Muntaha. Ñu wax ma ni ma Sidratul Muntaha garab gu réer réer la, goo xam ne nii xob ya dafa mel ni ay noppi ñay. Mu tiim ñeenti rivières yoo xam ne nii, ñaar yi ñoo wàcc ci àdduna, yi ci des reste au ciel. Alaaji, balaa may wàccaat, parce que étape par étape le voyage bi, balaa may wàccaat ci suuf pour yéeg ak yonent bi, asamaan bu nekk ka ko teeru, dama bëggoon xam melokaanu Sidratul Muntaha boobule.
Waaw, xam nga Elbert, loolu ay interprétation imaginaire la. Xam nga foofu amul fu garab di sax, fu ñu naan garab gi sax fii. Sidratu boobu ñu lay wax du garab en tant que tel ni nga ko xamee. Garab dafay sax ci suuf, te foofu suuf amu fa. Foofu planète amu fa, foofu matière sax amu fa faf. Garab googu du garab comme tu l'entends.
Alaaji.
Ay rivière bu wàcc ci àddina bi. Xam nga sept cieux yooyu ngay wax noonu. Sept asamaan yooyu dañ koy jaawatle. Gis nga sept couches yooyu la Yàlla di la wax. Juróom-ñaari asamaan yooyu ma bind. Loolu lu jege la, sorewul. Dafa am juróom-ñaari asamaan, am yeneen juróom-ñaari juróom ci biir juróom-ñaari yooyu.
Juróom-ñaari asamaan, c'est des planètes?
C'est pas des planètes, c'est des couches.
C'est des couches.
Waaw, ay enveloppe la. Xam nga suuf si dafa am sept couches yi ko enveloppé. Moom lay wax ni xalaqa sabxa samaawaati tibaaxan fa xadaahunna sabxa samaawaati fa waxaya fi kulli samain amraha fa xadaahunna. Mu def ko. Xam nga bu mu lay wax loolu, boo dégloo lim lay wax foofu, da ngay yëg ni dafa defar suuf si ba pare soo ko defar sept couches yooyu.
Tout à fait.
Te asamaan bii ngay gis moo jiitu suuf si. Te Yàlla dafa la wan ni la damaa defar suuf si ba pare soo ko defar asamaan yi. Fa xaala laha walal ardi ixtiyaa kawhan aw tarhan xaalata ataynaa taahina. Moom mu defaree pare, mu woo asamaan ak suuf, ñu leen dikk leen ci seen coobare wala ci ngeen nangu wala ngeen lànk, ñëw leen. Suuf ak asamaan dikk ni ko nangu nañu, wuyu si nañ la ci nangu. Fekk na booba nee na wa hiya duxaanun, booba asamaan si ay nuage la, ay saxaar la, nekkagul asamaan bi mu doon, ay saxaar la rek. Te boobu suuf si pare na.
Espace la woon rek.
Espace la nii, dafa mel ni ak fumée, dafa mel ni saxaar suy saxaar, nekkagul cette couche. Yàlla nag fa xadaahunna nag moo soog koo def nag sabxa samaawaati. Sabxa samaawaati yooyu moo enveloppé la planète Terre, moo ko ëmb, daf ko jege, tout proche la. À benn bi moom la ñuy wax la troposphère, moom ngay njëkk a jot, teg ci la couche d'ozone, teg ci la ionosphère, thermosphère, mésosphère, stratosphère. Yii mooy les sept couches yi nga xam ne ñoo enveloppé la planète Terre.
Asamaan bu nekk couche la.
Couche la, ay couche de gaz la.
Ñëwal.
Boo fa demoon doo fa gis dara, da ngay nekk ci biir gaz. Boo gisee le thermosphère, ñu koy wax thermosphère, c'est à cause des températures, parce que moom mooy protéger les températures. Mais am na beneen couche bu mag bu leen enveloppé waat bu ñuy wax la ceinture de Van Allen, wala ou bien plutôt le champ magnétique de la Terre. Benn champ la boo xam ne benn bulle magnétique la boo xamante ni ci globe terrestre bi, planète bi moo koy émettre, mu ñuy protéger sur les vents solaires. Les vents solaires mooy particules chargées yi nga xam ne jant bi daf ñu koy balancer. Parce que jant bi dafay def ay sursaut de gamma, ay injection de masse coronale. Injection yooyu muy def, sursaut de gamma yooyu muy def, dafay projeter, dafay indi ay particules chargées, ay plasma. Particules chargées yooyu bu ñëwoon ci kaw suuf si, bu daloon ci kaw suuf si, dafay décomposer les ADN, léppay dee.
Bu defee sursaut de gamma, nan lay mel?
Parce que boo nee sursaut de gamma, affaire day def ay sursaut de gamma, ku mel ni man du ko xam.
Waaw, xam nga cin buy bax, cinu laax. Buy bax, tàngaay bi ci suufu suuf, xam moo gën a tàng ci kaw.
Ci kaw, waay.
Moo tax tàngaay boobu day am tendance bëgg a génn. Moo tax muy laax bi di def put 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 put, def benn bulle nii, da gis mu def benn bulle, lu tëf toj, mu dégager benn gaz. Exactement loolu la jant bi di def.
Tout à fait.
Vous comprenez?
Tout à fait, Alaaji. J'ai bien compris, Alaaji.
Voilà, donc attachez votre ceinture, incha Allah.
J'ai bien compris.
Léegi sursaut de gamma yooyu, si li ñu ciy protéger ba tax reyuñu ñun, parce que ay plasma la, ay particules ça. Les plasma mooy loo xam température bi dem na ba électron yëpp dañoo quitter atome bi. Moom la ñuy wax un plasma. Léegi nag particules chargées yooyu bu ñëwoon dafay décomposer les ADN. Yàlla na créé benn bulle magnétique, benn champ magnétique, ce qu'on appelle le champ magnétique de la Terre. Moo am foofu benn orage magnétique entre ñoom ñaar ci frontière boobu, xeex bu metti boo xam ne vent solaire yi dañ koy xeex ak champ magnétique bi, la ceinture de Van Allen, pour que mu bañ a ñëw ci kaw suuf si di lor waa suuf si. Maanaam boo doon gis, da nga naan, boo ko doon tuddee, da nga naan coono bi Yàlla daj ci pour bu ñu mën a dund ci kaw suuf si.
Allah.
Toog ci sa keppaar, naan ndox mu sedd, xaaxataay.
Ay
Boo xamoon coono bi Yàlla daj pour nga mën a am loolu, dootoo nelaw guddi. Da ngay toog di jooy ba bët set. Di tudd màggug Yàlla.
Wala nga koy Wala nga koy jaamu rek.
Da ngay toog di tudd màggug Yàlla rek.
Allahu akbar. Kon ñun li ñu toog nii di jul, di lekk ak naan ak naan lu sedd, xaxalaay ak lu ne ñu def ca. Kon li ñu wër am na ay mbir yoo xam ne ni bu dul woon màggug Yàlla ak baaxu Yàlla ak la protection divine.
Wallaahi.
Kon musiba dal na.
Dee nañ bu yàgg.
Allah.
Parce que vent solaire yooyu bu ñëwoon, sa der bi ngay gis mu commencé di arraché wu. Sa ADN bi day décomposé, nit ñi dañuy décomposé comme sondeel buy ruy ba jeex tàkk. Gàncax gi day dee, lépp day dee.
Eh Alaaji.
Yàlla ni foog ma dugal, moo tax Yàlla fi ñu dugal ci benn bulle.
Xoolal Abdourahmane.
Protéger.
Xoolal Abdourahmane, sama réalisateur bi, li muy def rek.
Wallaay ndeysaan.
Ah, xoolal, xoolal, xoolal ni mu la koy indi.
Ah. C'est ce qu'on appelle les sursauts de gamma, le soleil. Les sursauts yi ay yu étoiles yi la, ay plasma la moom tamit, des étoiles yoo xam ne dañuy créer benn, da ngay gis benn kii bu mu def noonu. Booy benn étoile bu egg ci benn intensité, parfois avant muy exploser, avant muy casser, day créer benn jet de plasma. Moom tamit boo xam ne mën na dem ay milliards de kilomètres. Daf koy dem.
C'est magnifique. Donc nga ne.
Noonu mu amee sept couches de ciel, noonu la amee sept couches de terre.
Terre. Juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf.
Juróom-ñaari suuf. Juróom-ñaari suuf yooyu firiwul benn suuf bu nekk fii, beneen suuf nekk fee, beneen suuf nekk fële, déedéet. Mooy suuf bi ni ko Yàlla defee juróom-ñaari couche asamaan, noonu la ko defee juróom-ñaari couche suuf. La planète Terre ci boppam moo nekk sept couches. Dafa am ci kaw benn couche bu ñuy wax, moom mooy couche bi nga xamante ni si la croûte, moom mooy croûte continentale. Les continents, si croûte bi ñu tegu mooy la croûte terrestre. Croûte bi ñu tegu moom la ñuy wax croûte continentale. Am croûte océanique, am benn couche sédimentaire. Loolu ay couche la yi ma lay wax ni muy ñett. Am ce qu'on appelle le manteau supérieur et le manteau inférieur, ak le noyau externe et le noyau interne, mu nekk sept couches de terre. Ñoom lañu tegaloowee noonu. Moo tax Yàlla boole leen ñoom ñaar ci benn dànk. Huwa allazi xalaqa sab'a samawati minal ardi. Huwa allazi xalaqa sab'a samawati minal ardi. Daf leen a boole ci benn dànk.
Asamaan.
Parce que lépp benn dànk la. Ci diggante boobu, ci diggante ñaar yooyu, fa la doomu aadama yi seen lépp fa la nekk. Ca la ñuy dëkk, ca la ñuy tabaxi kër, ca la ñuy juddu, ca la ñuy bay tool, ci la ñuy màgg, ci la ñuy màggat, ci la ñuy dee, ci lañ leen di suul, ci la ñuy décomposer, ci la ñuy dekkeewaat. Seen lépp ci diggante boobu la nekk.
Suuf dafa def nii, asamaan def nii.
Jeex na. Dafa mel ni suuf si benn égaat la.
Suuf nii, asamaan nii.
Waaw, su ma la doon wax, dama naan la suuf si benn égaat la, nga dugal ko ci benn boule verre bu nekk ci biir. Maanaam boule verre boobu nekk sept couches, boule sept couches yu tegalantoo. Boule verre bi, boo ko xoolee ni verre boobu, sept couches la yu tegalantoo, moom mooy sept asamaan yi. Bu boule égaat bi ci biir, boo ko xoolee moom tamit sept couches la yu tegalantoo, muy sept couches de suuf yi. Nit ñi nag nekk ci diggante ñaari couche force yooyu. Waaye boo jëlee loolu nga bàyyi ko, am na beneen sept cieux bu amaat bu bokkut ak sept bii. Est-ce que dégg nga bu baax ma lay wax?
Lay dégg, Alaaji, bu baax a baax.
Maanaam néeg bi daa am benn almet bu ci nekk. Almet gi nekk ci biir benn carton. Carton boobu nekk ci biir beneen kees bu mag. Kees googu nga dugal ko ci geneen kees gu mag. Kees googu nga dugal ko ci biir benn gaal. Gaal googu nga dugal ko ci benn waxande, mu nekk waxande boobu nga dugal ko ci benn armoire, mu nekk juróom-ñaari couche. Kon almet ga mi ngi ci juróom-ñaari couche. Waaye boo génnee néeg bi, Boo génnee néeg bi.
Su almet bi su génnee ci benn armoire.
Waaw.
Donc almet bi bu génnee ci poche ba nga ko dugal, xam naa ni da nga ko yaa ngi ko dugal ci benn boîte.
Waaw.
Bu génnee ci boîte ba, foog ko génne ko ci armoire bi.
Ma ngoog.
Bu génnee ci armoire bi.
Foog.
Ainsi de suite ba muy génn.
Ba muy génn. Léegi nag boo génnee néeg bi, moom it dafa nekk ci benn koñ, quartier.
Waaw.
Quartier bi nekk ci benn région, région bi nekk ci benn réew, réew mi nekk ci benn continent, continent bi nekk ci ainsi de suite, moom it ba muy juróom-ñaar. Moo tax mu amaat beneen juróom-ñaari espace asamaan.
Waaye li ngay wax nii.
Bu bokkut ak juróom-ñaari asamaan bi nit ñi di foog di ko wax.
Wallaay ndeysaan.
Juróom-ñaari asamaan boobu ne ma ban la?
Ci sama waay.
Le premier ciel mooy li ñuy wax le système solaire interne. Le système solaire interne moo regroupé les planètes telluriques. Mooy planètes yi nga xam ne suuf la, ay xeer, ay roches. Boo jógee ci Mercure, Vénus, Terre, Mars, lii mooy les planètes telluriques. Yàlla daf ko ceinturé foofu, mu nekk premier espace lu ñuy wax la ceinture d'astéroïdes. Maanaam ay xeer ñoo ko ëmb, ñoo ko enveloppé. Loolu mooy premier asamaan. Ci beneen dimension, xam nga bële dimension bu ndaw la. Moom nee naa la moo almet gi ci biir néeg bi la. Léegi nag yaa ngi génn nag ci beneen dimension bu gën a gigantesque, amaat beneen juróom-ñaari asamaan boo jëm, moom laa lay wax.
Boobu mooy première terre.
Waaw, muy première asamaan.
Première asamaan.
Waaw, xam nga première asamaan bële lu tuuti la lu, est-ce que comprendre nga ngir Yàlla?
Comprendre naa bu baax, Alaaji.
Voilà, léegi loolu yëpp mi ngi ci benn boîte. Première asamaan bële la ko ëmb lépp, juróom-ñaari asamaan yu jëkk yële ñu ma la wax, ñu ëmb suuf si ak la ko enveloppé lépp mi ngi ci benn kees ñu teg. Léegi nag kees gi moom it am na yeneen juróom-ñaari asamaan yu ko ëmbaat. Yooyu laa lay bëgg a waxaat nii. Léegi planète Terre boobu dafa bokk ci biir benn juróom-ñaari asamaan, ci biir benn mooy planète Terre ci boppam ak Mercure ak Vénus ak Mars, ñoom ñëpp moom la ñuy wax le système solaire interne. Moo regroupé les planètes telluriques, ñu enveloppé ko, ñu ëmbe ko la ceinture d'astéroïdes, muy le premier espace.
C'est exact.
Boo ko dépassé nga dem sur le système solaire externe. Moom moo représenté les planètes gazeuses, les géants, Jupiter, Saturne, n'est-ce pas, Neptune, Pluton, yooyu ñoom moo leen enveloppé, moom la ñuy wax le système solaire externe. Boo demee dafa am beneen ceinture bu ñuy wax la ceinture de Kuiper. Foofu la d'ailleurs, foofu la Pluton nekk. Moo tax ñu éliminer Pluton parmi les planètes, considéré ko comme benn objet céleste, parce que ay boule de neige la, ay boule de glace la yu fa nekk, ñu koy wax la ceinture de Kuiper. Foofa nekk, il est à 5 milliards de kilomètres de la Terre. Boo ko dépassé da ngay dem ba egg fi ñuy wax le nuage d'Oort.
Alaaji, xool tableau bi la.
Le nuage d'Oort, voilà. Le nuage d'Oort mi ngi nekk au-delà du système solaire, moo enveloppé tout l'ensemble du système solaire. Ay nuage la boo ko gisee nii yee. Loolu tamit beneen espace la, beneen ciel la. Mu nekk gum déjà ñaata espace amagum nga, ñaata asamaan?
Ñetti asamaan.
Ñetti asamaan a ngi noonu.
Wallaahi.
Boo ko génnee na nga dem nag sur la sphère céleste maintenant. La sphère céleste, c'est quoi? La sphère céleste, c'est des constellations, 88 constellations la, c'est des étoiles. Mu forme benn bulle d'étoiles, benn enveloppe bu gigantesque boo xamante ni si le soleil, existence am, dundam ak deewam du ko génn. Parcours bi muy def yëpp depuis 4 milliards d'années 600 millions, di déplacer wu vers l'apex à une vitesse de 720 000 kilomètres à l'heure vers l'apex. Pendant 4 milliards d'années mi ngi déplacé wu, te ba léegi eggul fu mu jëm, te génnul espace boobu. Moom la Yàlla di wax ni: yaa masharal jinni wa insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu, waaye nag laa tanfuzuuna, laa tanfuzuuna, laa tanfuzuuna illa bi sultaan.
Alaaji, Yàlla kenn xamul lu mu sàkk.
Nit musu koo génn, jinne musu koo génn, ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Même Zul Xarnayni sax génn ko. Moom mooy sadd yi la Yàlla di wax, mooy les limites.
Cey.
Suma atbaxa sababan hatta iza balaxa maghriba shamsi, suma atbaxa sababan hatta iza balaxa bayna saddayni, les deux barrières. Mooy bulle boobu, mooy les deux barrières yi nga xam ne nit mu ko génn, jinne du ko génn, kenn du ko traversé. Moom la ñuy wax la sphère céleste. C'est une sphère imaginaire héliocentrique. Donc le centre n'est pas évident. Donc certains pensent que le soleil est le centre wala la terre est le centre. Donc c'est une sphère imaginaire. En réalité, on ne sait même pas si forme sphère la ou pas. Loolu yaa ngi ci quatrième ciel boobu.
Cay.
Boo génnee foofu si maintenant yaa ngi sur le bras d'Orion. Donc benn bras spiraux la parmi les bras spiraux, benn bras spiral la ci galaxie bi mi ñuy wax la Voie lactée. Le bras d'Orion, à cause de sa proximité avec la constellation d'Orion, moo tax ñu koy tuddee bras d'Orion. Mu nekk entre deux bras yu ñuy wax yu gigantesque, bras bi ñuy wax Sagittaire ak bras de Persée. Moom foofu la nekk, entre ces deux bras là, foofu la bras d'Orion nekk. Le bulle bi ma lay wax noonu, la sphère céleste bi ma lay wax noonu, mi ngi nekk à l'intérieur de cette bras d'Orion.
Yaa ngi ci cinquième ciel.
Alaaji, ku la wax lii?
Nga soog a génn nag maintenant lii nga xamante ni si moom mooy la voie lactée, muy sunu galaxie. Boo génnee galaxie bi rek, yaa ngi ci sa sixième ciel. Léegi nag mu desee la nag l'enveloppe locale bi nga xam ne moo regroupé 19 galaxies dont Andromède M31 fait partie.
Magnifique Alaaji, magnifique Alaaji. C'est Alaaji, yow ku la wax yi. Gloire à celui qui de nuit fit voyager son serviteur de la mosquée sacrée à la mosquée la plus éloignée. Haj, ñu wàccaat tuuti, ñoo ngi donc Baytil Maqdis. Dama la wàccewaat. Ñoo ngi Baytil Maqdis. Yonent bi jiite na fa ñaari ràkk, comme ni ma la ko waxoon sànq, malaaka yi ak yonent yi. Lu bari xew na fa nag, waaye bu ñu ko toppee duñ fi jóg. Ensuite, accompagné de Djibril, on le fit monter au ciel. Djibril demanda qu'on lui ouvre la porte. Asamaan yi dafa am ay bunt.
Non, ce n'est pas des portes comme vous l'imaginez.
Oui.
Xam nga, booy wax ci dimension boo xam ni bokkut ak li nekk fii, ngay wax ak koo xam ni lii la xam, da ngay jéem a jël ay outils yi nga xam ni moom la comprendre, jéem a exprimer wu ci langage boobu. C'est des métaphores, mais ce n'est pas exactement des portes. Asamaan yooyu nekkul ay bunt yu ñuy tijji ngay dugg ak a tëju ko génn, mais dafa nekk ay dimension yoo xam ni mënoo fa dem. Boo fa ñëwoon mënoo fa dugg. Am na benn protection boo xam du lu invisible la. Bu fekkoon da nit dafa mënoon dem ba foofu tamit, boo fa bu ñu la fa yóbbul fa, mënoo fa jàll, mënoo ko traverser. Donc parce que boo fa traversé, dafa am lu lay seeyal. Moo tax foog ñu créer la ay couloir, foog ñu créer la en quelque sorte des trous de ver ou des trous noirs en tout cas, yu lay permettre nga mën a plonger dans cet espace. Beneen espace war a jàll la. Moo tax Jibril ñëw, ñu ubbil leen ko, parce que Jibril mënu ci dugg, parce que génn na ci dimension yi nga xam ni moom la maîtriser, moom la moom, mais fële mënu fa atteindre. Donc day demander ñu ubbil ko.
Alaaji, lu fa xew? Ku ko ubbil?
Bi mu ñëwee, Adama ko teeru, comme ni nga déggee mbay doon di jàngal la ko. Mu fekk fa maam Adama, ñu teeru ko, ñu tëggal, misikal ko, misikal ko, asamaan.
rëkkal ko junni
Nabi sant leen, gërëm leen.
C'est magnifique.
Taraxa njool Màkka yaa leen mën.
Jàll na ñaareel, ñetteel.
Noonu la Continuer ñetteel.
Ñeenteel.
Juróomeel.
Arrivé au premier, Djibril demanda qu'on lui ouvre la porte du premier ciel. Mu jàll deuxième, jàll troisième, jàll quatrième, jàll cinquième, jàll sixième, ba jàll septième. Alaaji, li ma bëgg a xam mooy, fii wax nga ni Adama ko teeru. Ñaareel bi ko teeru?
Adama ko teeru.
Ci premier bi.
Premier bi. Isa ibn Mariam ñëw, defe naa su ma juumul ci ni ko mbay doon de toftalee. Noonu la toppante en tout cas 12 prophètes yi foofu moom yàgg ngeen ko dégg.
Waaw.
Mbay doon di yàgg ñu ko jàngal. Niñ ko toppantee ba ci kii nga xamante ni si mooy Moussa, ba ci ki nga xamante ni si mooy yonent Yàlla Ibrahim.
Xanaa bi mu yegsee ci Moussa fa la jëlee julli.
Ca septième ciel ba. Mooy jëlewul julli gi ci Moussa, dafa dem.
Moussa.
Dafa dem bi muy retourné.
Ok, bi muy retourné.
La Moussa interpellé ko, mu delluwaat.
D'accord.
Léegi nag bi mu ñëwee ba foofu Sidratul Muntaha, génn na suñu univers léegi. Xam nga vitesse Jibril bi nga ma laaj, nit mënu ko quantifier, nit mënu ko xam, mais xam nañ ni am na ay vitesse yu supérieure la vitesse lumière. Il est possible sax ñun nit, peut-être il est possible un jour ñu dem ba mën a créer vitesse boo xam ne moo gën a gaaw 300 000 kilomètres par seconde, nga xam ne mën nañoo dem Sidratal Muntaha ñëwaat. Peut-être Yàlla defal na doomu aadama lépp, peut-être nañ fa ma sayg, parce que Einstein wax na ni la vitesse lumière est une vitesse limitée dans l'univers. Maanaam nee na vitesse bu yeex la, am na lu ko gën a gaaw. Ñu ne mu ne la dilatation de l'espace et du temps. Xam nga l'espace dafay def ay contraction di dilaté wu, dafay créer ay bulles, loolu la ñuy wax les bulles de distorsion de l'espace et du temps. Bulles yooyu dañuy déplacer wu à des vitesses supérieures 1000 fois, 100 000 fois, 1 million de fois la vitesse lumière.
C'est magnifique.
C'est pourquoi que ñu muy imaginer bu ñu mënee dem ba peut-être ñu mën a créer des navettes yoo xam ne dafay mën a assez d'énergie, ñu utiliser la matière noire, ñu utiliser, je veux dire, l'antimatière pour mën a produire ay quantité d'énergie phénoménale yoo xam ne ñu permettre ñu créer ay bulles de distorsion. Bu ñu créer bulle de distorsion yooyu, dilatation de l'espace et du temps mooy propulser navette bi à des vitesses supérieures à la vitesse lumière.
Magnifique.
Donc te Jibril moo gën a gaaw loolu.
Tout à fait.
Donc Jibril noonu la demee ba génn 15 milliards d'années lumière yi nga xam ni moom mooy enveloppé sunu univers, mu génn dugg ci beneen dimension boo xam ne c'est l'obscurité totale. Mu traverse obscurité yooyu moo Seydina Muhammad. Mi ngi ko tungoom toujours, moo tax nga dégg ñu ne baat tungoom, parce que dafa mel ni ab Apollo am ci kaw benn kii boo xam ne bulle la magnétique boo xam ne Seydina Muhammad mi ngi ci biir toog, mais loolu lépp Jibril moo ko def ci jëmmi boppam.
Apollo baa ngay langaan mu tong ci ak Jibril. Le voyage nocturne et l'ascension à travers les cieux connurent leur point culminant lorsque le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam traversa la limite la plus élevée et se retrouva en présence de Dieu. Yàllaa ngi nii dëgg, Yàllaa ngi nii.
Eggagul foofu ci Yàlla.
Parce que
fi Jibril yam dafa am lu ko jël si. Fi Jibril yam dafa am lu ko jël si. Donc xawma ba xam loolu niñ ciy def, incha Allahu. Bi mu ñëwee ba foofu, Jibril ni ko fii laa mën a yem. Jibril ni ko fii laa mën a yem.
Acca.
Mu ne ko ndax danga ma fiy bàyyi, danga may indi ba fii bàyyi ma? Jibril ni ko sa boroom mi la fi indi moom dina trouver solution booy def ba dem. Waaye man fii su ma ko dépassé, leer yi dañ may seeyal. Loolu daf lay wan ni dem na ci beneen dimension bu bokkut ak sunu univers.
Boobu Yeggagul ci Yàlla.
Eggagul ci Yàlla, eggagul ci Yàlla, wala boog eggagul ci fi ko Yàlla bëgg a recevoir, fi ko Yàlla woo. Fi ko Yàlla woo.
Lan moo ko yóbbu ci Yàlla?
Bi mu ñëwee ba foofu, Jibril ni ko man fii laay mën a yem. Daal di def demi tour wàcc ko fa. Teg ko ci lu mel ni benn xeer. Ci lu mel ni loolu nga mën a wax. Yonent bi yëg wéetaay goo xam ni musu ko yëg ba mu juddoo ba tey. Mu ngi sentir benn vide boo xam ni ci dënnam, si vide la boo xam ni c'est inimaginable. Fi mu taxawee noonu, Jibril wan ko ginnaaw dem, mu jaaxle. Ci la jekki-jekki seen ci kaw lu mel ni benn xuyantaan buy ñëw naan xuy kamaj xuy xuy xuyat di ñëw. Mu gis ko, moom la ñuy wax raf-raf. Mi ngi mel ni benn cabine téléphonique boo xam ni leer la, moom lay nirool.
Raf-raf.
Ñu naan ko raf-raf. Mooy ñëw, yonent bi xool muy wàcc di ñëw, di wàcc di ñëw ba agsi ci moom, tolloog moom ni këj taxaw, am bunt bu tijjeeku, mu mel ni cabine téléphonique bu ngand.
Mu dugg ci.
Yonent bi comprendre ni dafa war a dugg ci biir cabine bi, mu daal di yéeg, daal di dugg ci biir bunt ba tëju.
Kooku ay 3h45 du matin lay doon xanaa.
Certainement. Bi bunt bi tëjoo, affaire bi ni suqet jóg ak moom. Yonent bi toog di ko xool, affaire bi di jóg di dem, di jóg di dem, di jóg di dem ba jaatootul, ba dépassé ko, ba dépassé imagination complètement, ba mënutul supporter vitesse bi lii di dem à l'infini. Mu mel ni ci moom voyage bi day soog a tàmbali.
Est-ce que
Mi ngi mel ne nag comme ni ma la ko waxee, yonent bi ak fi mu jógee noonu ak fi mu dem, nee na dafa mel ni ci moom yow mii dëkkoon Ndakaaru doon dem Ndar, nga génn sa buntu kër dem ci kër bi taxaw foofu la Jibril yàpp. Léegi nag oto bi nag bi ko war a yóbbu Ndar rek soo ko jël. Ndekete li mu def lépp du voyage dara. Demagul fenn.
Mi ngi soog a tàmbali.
Mi ngi soog a tàmbali. Loolu di jóg ak moom di dem, di dem, di dem, di dem ba egg fi nga xamante ni si fa la Yàlla bëgg mu egg fa. Bi mu ñëwee mu stabilisé wu ci benn bunt taxaw. Bi mu taxawee tuuti, mu gis bunt bi tijjeeku, mu jàkkaarloog lu mel ni ay moquette, noonu la ñu ko mën a tuddee, waaye taar baak rafetaay ba jéggi na day wax. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xool ko, gis ni fii kat daf ci war a wàcc. Mu ne ah, xaaral ma summi samay dàll. Daal di summi ay dàllam, bëgg a dox ay tànkam. Benn baat ni ko solal sa dàll. Benn baat ni ko solal sa dàll. Ni ko Yàlla ba mu woowee yonent Yàlla Moussa ca xeer wa, li Moussa summi woon, li ko Yàlla ni woon summil say dàll, moo tax nga summi say dàll, parce que boobu loolu la xel mi dem. Dafa xalaat ni ah, Yàlla kat ba mu woowee yonent Yàlla Moussa ca Sinaay, bi mu ñëwee daf ni ko Moussa summil say dàll. Moom moo tax mu ni kon mayit naa summi say dàll. Yàlla ni ko Moussa dàll mu soloon deri mbaam xuux la, Te yow dàll yi nga sol deru gëléem la bu ñu rendi wulli ko ba mu nooy, yow sa lépp laab na, doxal ci kaw moket yi nga ñëw.
Est-ce que
Mu dox ak ay dàllam ci kaw moket yi, jëm ci la mu jëm, jàkkaarloog li mu jàkkaarlool. Seydi Hadji Malick nee na nag gis na la mu gis, waaye man Seydi Hadji Malick du ma wuñu mbóot, du ma wuñu mbóot.
Gis na li mu gis.
Seet.
Gis na li mu gis. Oui.
Bi mu ñëwee ba agsi, muy xalaat naka laay nuyoo sunu borom, naka laay nuyoo Yàlla. Xanaa doo dikk ba ci Yàlla di ko ñaanal Yàlla jàmm, naan ko Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm, asalaamu aleykum. Kon boo ko waxee yaa ngi naan ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Kon Yàlla dafa mel ni ko am jeneen Yàlla ju koy may jàmm moom.
Wax dëgg Yàlla.
Yonent bi xam ni loolu munul nekk.
Wallaay.
Munumaa dikk naan ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm. Loolu boo ko waxee mooy Yàlla mii am na jeneen Yàlla ju koy may jàmm moom, moom nga koy ñaanal, Yàlla jooju nga koy ñaanal ni ko yow Yàlla, Yàlla na la Yàlla may jàmm.
Oui.
Kon munul wax yonent Yàlla asalaamu aleykum. Muy xalaat nag nan laa ko war a nuyoo. Mu dégg benn baat ni ko neel attaxiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, atayibaati salawaatu lillahi. Yonent bi ne attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, jul kàddu yi sell ñeel na la, jaamu Yàlla gu sell gu rafet ñeel na la, zakkaat bu rafet bu sell ñeel na la. Yàlla fay ko nuyoo ni ko asalaamu alayka ayyuhan nabi. Moom la rek lu nuyu, moom la fay nuyu.
Est-ce que
Jàmm ak mucc xéewal gi nekk ci man, Yàlla na nekk ci yow rasulullahi. Salaamu alayka ayyuhan nabi, yow ki ñu solo.
wa sallam sallallahu Ci Alaaji.
Yonent bi ni ko asalaamu alayna wa ala ibadallahi. Jàmm ji nga ma ñaanal, Yàlla na nekk ca jaam yi ma bàyyi ci kaw.
Ay waa ji la yonent bee gore.
Wallahi xalaatul boppam.
Est-ce que La ilaha.
Mais ñun lay xalaat. Xam nga su ma ñëwoon foofu Yàlla ni ma asalaamu alayka, amin rek laa koy wax, tegale samay tànk.
Alaaji, kii buñ ko gàmmul, kan la ñuy gàmmul?
Xanaa dof bu ñu peinture moo ko dul def.
Ki dem ba jàkkaarloog Yàlla.
Wallahi.
Am say mbiri bopp, am say soxlay bopp.
Wallahi.
Am sa giir, am sa ndey, am sa baay, am say mbokk. Xalaatoo kenn lu dul yow say Jaam ñi nga bàyyi ci kaw suuf.
Jaam yi nga bàyyi ci kaw.
Alaaji, kii buñ ko gàmmul, kan la ñuy gàmmul?
Wallahi xaw ma ko, xaw ma ko de. Moo tax mu ni ko nag asalaamu alayna wa ala ibadallahi saalihin, mboolem seen. Yàlla ni ko en tout cas day xaw ma kan de. Yàlla moom la témoignel ngëma, moom témoignel ngëmu keneen. Amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi. Amana gëm na rasul sama ndaw li nga xam ni tukkee na ci boromam. Tukkee na ci boromam. Yonent bi ni ko wal mu'minina, ak jullit yi ma bàyyi ci suuf, ñoom ñépp gëm nañu ñoom it tamit. Est-ce que gis nga?
Dégg naa.
Mu ñuy plaidel. Yàlla nee na ko, Yàlla moom la Yàlla témoignel, seetla ko ni ko yow kat gëm nga sa yonent Yàlla yónni gi ma la yónni. Mu ne ko ak ñoom jullit yi ma bàyyi ci suuf, ñoom tamit gëm nañu. Wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Te sax nag ñoom du ñu am yonent bu ñuy gëm ak bu ñuy weddi. Ñoom gëm nañ sa lépp, gëm nañ say malaaka, gëm nañ say téere, gëm nañ say yonent yépp.
Wallaahi.
Kon nag Yàlla yërëm leen, yërëm leen, jéggal leen,